Bienvenue dans votre émission Jotaay bi. Nuyu nañ leen, ziar leen, di nuyu xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak mboolem njaboot gi yëpp. Noonu la ñuy nuyoo xalifa général des Baye Fall ak mboolem njaboot gi yëpp, di nuyu mboolem personnel bu Baol Média FM. Noonu la ñuy nuyu auditeur ak auditrices yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ci 88.5, waaye itam du ñu fàtte internet bi, ñu ñuy bàyyi xel sunu ay plateforme Facebook BFM International ak YouTube Baol Média l'officiel. Nuyu nañ leen bu baax, ziar leen. Dellusiwaat nañ seen émission Jotaay bi ci rajo Baol Média FM, studio Baye Modou Diop, El Hadji Fallou Fall di ci ànd ak Serigne Fallou Lo. Samedi bu nekk bu 20h jotee, ñu ci ànd ak ay ndaanaan, waaye di ci dalal ay borom xam-xam. Tey nag ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Saliou Dione, di président mouvement Ànd Saxal Dëgg. Moom la ñu fas yéene àndal ci émission bi 20h ba 21h30, incha Allah. Bu ko defee rek, dañuy bàyyi Serigne Fallou Lo mu daal di nuyoo bala ñuy daal di jox suñu invité mu nuyoo. Sëñ Fallou, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar di la ko delloo, di sant Yàlla nekkaat ci jotaay bi ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal xalifa diine ak xalifa aada yëpp, di nuyu waa jàngo bi. Ñi ngi ziar mboolem auditeur, auditrice, animateur, animatrice ak mboolem personnel Baol Média, teg ko ci loxol njiit bi, mu teg ko ci loxol personnel bépp nag, wàccee ko. Di am mbégte nag di dalal suñu gan ci sëñ Saliou. Ñi ngi lay ziar, di la nuyu, di la wax dalal jàmm ci seen plateau jotaay bi. Sëñ Fallou, yow tam ñu am mbégte lool di ànd ak yow samedi bu jot ci waxtu bi. Xam naa dañuy bàyyi nga dawalaat ba ci kanam ñu dugg.
Jërëjëf Serigne Fallou Lo, ñu ngi lay ziar, bàyyi ak si jàmm, alhamdulilah. Bu ko defee rek, comme niñ leen ko présenté woon, noonu lay daal di doxee. Seen émission Jotaay bi la, muy am samedi bu nekk bu 20h jotee, ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou Fall, mu ci feggoo ak Serigne Fallou Lo. Ñu ci dalal ay borom xam-xam. Tey ñu dalal ci Serigne Saliou Dione, di président mouvement Ànd Saxal Dëgg. Moom la ñu fas yéenee àndal ci émission bi. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Jërëjëf sëñ Fallou, maa leen di fay. Ginnaaw bu ma nuyoo ko ziar la xalif général des mourides, sëñ Mountakha Mbacké, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar bépp kilifa diine, bépp kilifa aada bu nekk ci département bi, bu nekk ci Sénégal de manière générale. Waaye tamit di leen remercier, di wax ni li ñuy dooyee média muy informer et former, yéen a ngi ci, macha Allah. Di leen ñaanal rek Yàlla may leen ndam, dool leen ndam, dem ba nekk ay télévision yu mag, international, national, ngeen occuper les devants de la scène au niveau médiatique. Di sant bu baax ak remercier waa Ànd Saxal Dëgg yépp, particulièrement fi nga xam ni fa la siège bi nekk, muy Ndam bu Touba Darou Salaam. Di leen sant bu baax, di leen remercier, di wax ni maa ngi seen disposition.
Merci beaucoup Serigne Saliou. Am mbégte fas yéene ànd ak yow ci sunu émission bi, di la wax dalal ak jàmm ci émission Jotaay bi ci rajo Baol Média FM 88.5. Comme ni ngeen ko waxee rek, noonu la dañuy daal di door li nga xamante ni moo di émission bi. Serigne Saliou, ci biir kàddoom mu présenté benn mouvement boo xamante ni moom mooy président bi, mouvement Ànd Saxal Dëgg. Mouvement Ànd Saxal Dëgg, Serigne Saliou, lan moo nekk d'abord objectif bi ba tax ngeen créé ko?
Macha Allah, sëñ Fallou, question bi am na solo. Ànd Saxal Dëgg nag, mouvement la boo xam ne bi ñu koy créé, li ci jiitu mooy conscientisation, maanaam éveiller conscience yee nit ñi ci ñu xam seen ay devoir ak seeni droit par rapport ak ni ñu war a yore réew mi. Donc objectif principal bi politique la, mais c'est pas de la politique politicienne. Politique bu basé wu ci conscientisation la. Lépp loo xam ne gàllankoor la ci système politique bi, ñu fexe ko fay jële, conscientiser nit ñi. Loo xam ne lu ñu war a innover la, war koo indi ngir mu njariñu askan bi, ngir muy développement réew mi, ñu jëm ci contribuer. Loolu nag, au passage, dañu permettre ñu dugg ci volet bi nga xam ne mooy volet développement, muy formation yeeg jàng ak jàngale beeg lépp loo xam ne lu jëm ci progresser suñu réew la daal. Mën naa ni intéressé na mouvement bi, mais objectif principal bi daal politique la, mais politique autrement.
Am na solo. Politique autrement bokkul ak politique système politique bi nga xamante ni actuellement moom la ñuy gis ci réew mi, ci bu ñu dégloo ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou. Ba tey rek, Serigne Saliou, bala ñuy jox Serigne Fallou mu daal di indi question, dañuy daal di indiwaat beneen question rek ci biir réponse boobu nga xamante ni dugal nga ko jëmale ko ci wàllu politique politicienne.
Objectif principal bi mooy xeex système bi fi nekk. Je pense bien que ne Sénégal jamono ji opposants yi bëri na. Ndax Sëñ Saliou moom dafa opposé wu pour moom en tant que Serigne Saliou ak mouvement am dañoo opposé wu ngir fas yéene jële fi système bi fi nekk, wala Sëñ Saliou dafa nekk ci ginnaaw keneen ak mouvement am ñu nekk ci ginnaaw keneen?
Voilà, très bien. Lu jëm ci système boobu nga wax. Ñu bari dañuy wax système bi, mais xamuñu lan mooy système. Système bi li ko fi indi mooy tubaab bi. Dafa ñëwoon fekk fi ay royaume, maanaam ay buur, gox bu nekk ñu teg ni ñii ñooy buur yi, ñooy ji diriger. Ginnaaw loolu am na lu ñuy wax la traite négrière, mooy jënd suñu ay maam yóbbu États-Unis ñu liggéey ci plantation yi, canne à sucre yaag ceeb yaag yeneen ak yeneen. Buñ jógee foofu yóbbu koom mi Europe. Mu mel ni kon Afrique li ko waroon développé muy ay nitam, ñu ngi leen di ŋàcc leen root di yóbbu Amérique, jël koom mi yóbbu Europe. Afrique moom di perte, Amérique di développé, Europe di développé. Bi ñu demee ba xam ne loolu mënatul continuer, ñu koy xeex bëri na, mooy traite négrière. Ñu indi ñuy wax colonisation. Colonisation mooy dañuy ñëw remplacer suñ buur yi fi nekkoon, samp ñoom ci seen bopp, lépp luy koomu réew mi ñu teg seen loxo, di ñu diriger ci seen xalaatu bopp ak na mu leen arrangé. Ñun ñuy gën a jëm suuf, ñoom ñuy gën a jëm kaw. Biñ demee ba xam ni colonisation mënatul continuer, ñu jox ñu li ñuy wax indépendance. Mais indépendance boobu daa am ci lu mu tënku. Li mu tënku mooy dañu indil ay école formel ñu nit ñoo xam ni seeni commune la ñuy doon, maanaam ñoom ñoo leen fi représenté. Indi ñu administration boo xam ni tant que ñi ngi ci tënku du ñu développé, parce que comme ñoom xam nañu suñu développement mooy seen sous développement, suñu sous développement mooy seen développement, ñoom dañu fexe nu ñu maintenir ci jéng yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon. Mu mel ni traite négrière lu ñu mën a gis la, man koo dénoncer léegi, xeex ci colonisation, occupation territoriale ak yeneen ak yeneen mi ngi ci di ŋàcc suñu ay ressources di ko yóbbu. Loolu mënees na ko gis, teg ci loxo, xeex ko. Bu ñu joxee indépendance nag, li ci doy waar mooy bopp yi la ñu coloniser. Dañu jox ay nit ñoo xam ne ñoo ñuy diriger, forme créer ñu école boo xam ni ña fay nekk, man dama jàppan ay aliéné tubaab bi la ñuy doon pour la presque totalité. Ñi ci mucc ñu néew la, mooy presque ñi jaar daara, parce que dañuy def ci yow benn idéologie boo xam ne, benn gëm-gëm boo xam ne boo ko gëstoo ba ci biir xam nga ne ñoom la arrangé, waaye dañuy maintenir ci joug colonial. Loolu la ñuy wax néocolonialisme. Donc ñu xam ni daal système bi ñuy xeex, lu fi tubaab bi yàgg indi la, ay centaines wala ay siècle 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 la, pour bañ a wax ay millénaire. Loolu nag pour ñu xeex ko, il faut ñun ñu def benn recul, xool ñi jiitu woon ci ñi nga xam ne doon nañ jàngale, ñan ñoo ci amoon affrontement bu wér ak tubaab bi. Ñooña sinum jàngale mu ci basé wu mën nañoo mucc. Waaye tant que ñu ngi xool ñoo xam ne dañ doon méngoo ak li tubaab bi di njàngatu ñoo xam ne dafa méngoo ak li tubaab bi indi woon, jàpp naan dañuy gën a maintenir ci système bi. Système bi mooy lu tubaab bi bëggul du fi am. Bépp koom bu mu doon, tubaab bi na ko fexee récupérer. Bépp xalaat boo xam ne tubaab bi bëgg ko, du bëgg mu développé. Boo xoolee suñu système éducatif bi nga xam ne mooy sookul développement bi, du ñu jàngale mukk njàngum mag ñi, jàngale mag ñi duñ jàng ñu jàngale loo xam ne lu ñu mën a libéré la, mais dañuy jàngal loo xam ne ñoom ca Europe lañ toog bind ko, ay nit yoo xam ne seeni xalaat ci seen développement personnel lañ ko approprié, ñu indil ñu ko, transporter ñu ko, ñu koy jàng ñun ba koo laaj tey lu muy wax ay Socrate, ay Kant, ay Descartes, ay comment dirais-je, philosophie yu mag yooyu nga xam ni ca tubaab yi lañ dëkk. Seen vision mooy nu ñu mën a dominer, waaye duñ jël mukk référence suñu mag ñi, duñ jël mukk référence yi nga xam ne mooy li ñu mën a développer ñun. Donc système bi lu yaatoo yaatoo yaatu la. Loolu nag dafa tënk ñi fi nekk. Bi ñu demee ba am décolonisation, lu ñuy wax décolonisation, dafa am ay loo xam ne dañu ko signé woon ak tubaab bi, mooy que dañ leen a war a fay sax ci li ñuy wax civilisation, maanaam colonisation bi, li ñu civilisé rek pour ñoom bor la. Ba tey dafa am leen lu ñu fi defoon pour dominer ñu. Dañ fi defoon ay construction yoo xam ni lañ fi tabaxoon ba léegi ñun dañ koy fay. Ba tey it lépp loo xam ni am nañ ko ci koom, balaa ñoo wax ak kenn dañuy obligé ñu wax ak tubaab bi, muy France particulièrement bi nga xam ne moo ñu colonisé woon. Donc loolu tant que ñi ngi ci duñ mën développé wu. Donc système bi ñuy xeex ñun, système bu yàgg la, waaye tamit nekkul rek xeex ay nit. Système bi du incarnation ay nit, déedéet. Système bi lu fi yàgg la loo xam ne pour ñu dindi ko, faaw ñu xoolaat charte ndeyu réew mi muy constitution bi, faaw ñu xoolaat institution yi nga xam ne mooy réew mi, faaw ñu xoolaat particulièrement suñu système éducatif bi nga xam ni Moo mën a xëcc suñu développement, moo mën a libérer suñu bopp yi, suñu xel yi, moo mën a teg Sénégal ci raayu développement pour mën dab yeneen réew yi. Mais de manière générale aussi, loolu dafa war a am ci Afrique gépp.
Am na solo, macha Allah. Loolu mu nekk loo xamante ni explication bu leer la. Xam naa dañuy bàyyi Sëñ Fall mu ñëw, bu ko defee rek après ñu daal di xoolaat Sëñ Fall.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Sall, nuyuwaat nañ la. Xam naa si biir wax, yow yaay président ànd mouvement Ànd Saxal Dëgg. Ànd Saxal Dëgg nekk mouvement bu mag, jàpp naa mouvement international la. Nekk mouvement boo xam ne dafay yëngu ci lu bari. Est-ce que actuellement nii mouvement bi pare na pour dem élection boppam wala dafay topp ci ginnaaw kenn?
Voilà, ñun nag gis nañu ni ñi nekk ci mouvement bi, amu ci kenn koo xam ni am na prétention laay wax, parce que nag teel na pour ñun ñu mën a samp pour dem élection présidentielle. Donc kenn amu ci prétention wala ambition dem élection présidentielle 2024. Waaye ci candidat yi nga xam ne gis nañ fi, gis nañ leen fi, opposition bi la ñu gis ni am nañu ay éléments yoo xam ne convaincre nañ ñu seen doxalin. Ku mel ni le président Ousmane Sonko mooy candidat bi ñu gën a jege. Mën nañu ni li ñuy prôné ñun moom lañ gis incarnation parfaite ni moom ci moom la féete. C'est-à-dire que bu dee bañ gi ak noot gi ñuy noot ak suñu ressources ni ñu ngi koy dilapider ak ni tubaab bi occupé suñu xel yi, moom rek lañu gis ni moo waneegu lumière bu ñu mën a guider pour ñu génn ci loolu. Loolu nag day lu yaatoo yaatu loo xam ne boo xoolee suñu géej gi, daanaka tubaab bee koy approprié wu, ñun mënuñoo amu jën. Boo xoolee suuf si, tubaab bi fu ko neex lay am ay kër. Soo xoolee agriculture bi, rey na ko ngir lan? La muy béy moom daa bëgg di ko jaay ca faw ñun ñooy nekk premier partenaire am ci côté boobu. Boo xoolee suñu élevage, ñun gis nañ ni élevage daanaka amul Sénégal, tur élevage fi nekk. Loolu nag boo xoolee service yi nga xam ne moo waroon occupé wu par exemple ci élevage wala agriculture wala pêche, dañu fexe ba lépp nekk ay këyit, nekk ci bureau yi, amul ay homme de terrain. Loolu moom ñoom reconnaître nañ ko, xam nañ ko, ci lu ñu war a xeex la. Kon Ousmane Sonko li muy wax ci système bi di dénoncer, nekkul dénoncer pour yàq dara, mais day dénoncer pour ñu dajji jéng yi nga xam ni moo yeew suñu administration, dénoncer pour dajji jéng yi nga xam ne moo yeew suñu cadre yi ba mënuñoo dem ci terrain bi wane li nga xam ne mooy développement. Ndax développement du théorie, pratique la. Mais bu ñu defee ci ñun benn genre ay bureaucratie boo xam ni ñëpp dañuy sentir ci bureau la ñu war des, développement doo am ci réew mi. Kon jàpp nañ ni moom mooy ki ñu gën a jege ci mbirum politique, jàpp nañ sax mooy suñu candidat pour l'instant, te jàpp nañ ni candidature am day jàll.
Jërëjëf sëñ Saliou. Xam naa sànq sa biir wax yaa ngi wax problème colonisation. Di wax ne constitution bi colon yi ñoo ko fi bàyyi ba léegi dara changé wu ci. Est-ce que kon jàpp nga ne fekk constitution bi tëggaatuñ ko rek, système bi du mën a changé?
Très bien. Xam nga système bi dafa transversal, maanaam texte yi ñu bindal ñi moo yor suñu réew daa bëri ay tappale, parce que même les agrégés yi nga xam ne ñoo nekk ay professeurs de droit ak yeneen, ku la ci wax tey lii bu ëllëgee mën na ko dindi, ci argument la koy teg. Maanaam lépp luñ laxas bi ba pare, dañ indi benn argument boo xam ne beneen article boo xam ne war alinéa boo xam ne da koy fecc. Ce qui fait que fas beeg fecc bi doo xam au à la limite fan ngay wéeru pour mën a xam ne Sénégal constitution wala boog loi ak règlement yi nga xam ne moo ko tënk yu wér la, yu dëggu la. Dañ ko def de sorte que mu approprié wu ci ñi nga xam ne ñoo war a jiite réew mi, maanaam ñoom ni ñu ko bëggee, ñi diriger réew mi ni ñu ko bëggee rek mën nañ koo taayee noonu. Ce qui fait que mënoon ni constitution Sénégal wala loi Sénégal wala règlement Sénégal tey lu ñu war a fiiwu la, maanaam ñu war a tënku la ngir mën a développer réew mi, parce que lépp lu ñu la wax tey mën nañ ko dindiwaat. Dañuy wax ni constitution du bible, constitution du alxuraan, mais lépp luy dëgg rejoindre na bible, lépp luy dëgg rejoindre na alxuraan. Kon bëgg ay tappale ak bëgg ay naafeq ak njuuj njaaj moo tax ñu naan constitution du bible, ku nekk noo koy gisee, ku nekk nam la arrangé. Loolu je crois que loolu dadul dëgg. Bu doon dëgg dina mel ni alxuraan, bu doon dëgg dina mel ni bible. Je crois que loolu mooy réalité bi. Kon mën nañu suñu texte, suñu loi ak règlement, ñun on est des républicains, on respecte, c'est la légalité, mais xam nañu ni nekkul dëgg gi nga xam ne mooy aspiration peuple sénégalais. Moo tax à chaque fois ñuy changer texte yi.
Jërëjëf sëñ Saliou. Kon looloo tax chaque instant ñu koy changé. Moo tax tamit gis nañ ne assemblée coow li dafay bari, parce que kenn ku nekk ak na nga déggee constitution bi, kenn ku nekk ak loi bi ni nga koy firee. Est-ce que loolu tamit taxawul tamit ñu war a taxawaat seetluwaat suñu loi Sénégal en général?
Nga xam ne bu amee dara justice bi, da ngay gis liñ leen mën a tudde mooy avocat pouvoir yi ni nii la, avocat opposition bi noonu la, ñoom ñëpp ñu génne benn école. Est-ce que loolu tamit jaaduwul ñu taxawaat seetlu ko?
Très bien. Xam nga Sénégal la ñuy jiital li ñuy wax politique. Mën nañoo jël ay techniciens ñu toog xam ne lii mooy dëgg, lii moo war a dem. Mais politicien bi moom ni mu ko arrangé mooy kiy diriger, mooy ñëw wax borom xam-xam bi ni ko utal pexe moo ma changé la nii na ma arrangé man. Donc day dellu si waat ci système bi, da lay joxe ci loxo bii, rocc ko ci beneen loxo bi. Lu mu la ne waaw tey, boo léegi mën na laa wax déet. Lu mu la ne déet tey, boo léegi mën na laa wax waaw. Kon jot na li nga wax dëgg la, jot na ñu def assise nationale, refonte totale ci suñ système bi, nga xam ne lépp loo xam ne loi la, lépp loo xam ne règlement lu ñuy réviser la, méngale ko ak aspiration peuple sénégalais, parce que peuple sénégalais ñu bëgg dëgg lañ. Mais nag ñu am respect lañ ci nguur aussi, ñu am respect lañ par rapport ak doole ji nga xam ne moo leen yàgg a imposé. Waaye su fekkoon te ni ñi nga xam ne ñoom lañ fal dañoo nekk ci dëgg, bëgg dëgg, day yomb lool pour peuple bi conformé wu ak li nga xam ne moom la dirigeant yi bëgg. Mais malheureusement dirigeant yi dañu bëgg dëgg, dañu bëgg leen arranger, tax ñuy manipuler population yi. Loolu nag ndonoo la lu fi yàgg ba léegi, ndax na tubaab bi doon def bay jënd ay nit, jël ay noir, ay millions d'africains di leen yóbbu, ay nax la woon. Bi ñëwee colonisation lañ ñu indil ni mooy li gën ci ñun, ay nax la woon. Ba tey néocolonisation bi mooy néocolonialisme bi, li mu indi ba tey système booba la, mooy dama lay nax ci heure boo foo yewoo ba commencé gis nax yi, ma indi beneen système boo xam ne nax yu nekk ci suuf lay doon. Kon jaadu na ñu xoolaat nu ñu tënkaatee lépp lu jëm ci loi ak règlement ci mu tegu ci dëgg. Malheureusement nag, tant que ñi ngi jiital politiciens yi, bañ a jiital techniciens yi, ñi nga xam ne ñoo xam, duñ mas a am texte yu baax, parce que leen arrangé tey ak leen arrangé ëllëg bokkul, ci leen arrangé bokkul ak leen arrangé askan bi.
Jërëjëf sëñ Saliou, xam naa dañ lay bàyyi ak sëñ Fallou, su fekkee ne ñu bàyyi la nga dugg.
Waaw, am na solo. Xam naa dañuy ubbi antenne bi, bu ko defee daal di indiwaat ay question. Képp koo xamante ni rek bëgg nga ñëw rejoindre, mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ñu jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee rek di leen fàttali ne ñu ngi ànd ak Serigne Saliou Dione bu président mouvement Ànd Saxal Dëgg. Moom la ñu àndal seen émission jotaay bi. Serigne Saliou, dañuy daal di ñëw ci fi nga nekkoon sàng ni ci seen ànd ak ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko. Ci sa biiri kàddu, mouvement bi instant bi benn bët la am muy Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko. Te président Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi actuellement. Président Ousmane Sonko tamit, parti bi nga xamante ni jiite woon na ko muy Pastef, fi mu toll nii dissoudre nañ ko, maanaam jàpp nañ ne existé tul. Te sa biiri kàddu dégg naa nga ne ba léegi éligible na pour mën a nekk candidat. Yan explication nga mën a indi foofu pour nit ñi comprendre dëgg-dëgg?
Waaw, le président Ousmane Sonko, loi ak règlement wu réew mi génneegu ko ci pour mu bañ a nekk candidat. Kon jàpp nañ ni ba tey incha Allah da nekk candidat, ci mooy nekk suñu candidat. Loolu nag damay indi ma yaatal tuuti, parce que léeg-léeg position politique yi day indi tiraillement yoo xam ni mën na yóbbu Sénégal dans le chaos. Man sama gëm-gëm mooy élection mënul am Sénégal yu président Ousmane Sonko bokkul. Loolu nag day dellusiwaat ci leneen, mooy yàgg nañ fee coow ni président Macky Sall warul bokk. Mu tiit caalit ni su ma bokkul Ousmane Sonko bokk, day gagné premier tour, ca bu gagné dama topp. Loolu bokk na ci li tax mu gën a accéléré li mu def nii pour arrêter ko, mettre le pays KO, reporter élection yi wala leneen xew. Coûte que coûte su Sonko duma remplacer googu mooy erreur président Macky Sall. Loolu nag man damay jàpp ni mën na ko rectifier moom, ay conseillers am ñi wax mu di leen déglu nañ wax ak moom. Xam nañu ni na mu def ba dugal Khalifa Sall, def ko ba dugal Karim Wade ci élection yii di ñëw ni dinañ bokk, mën na ko def ba moom mu bokkaat. Xam naa ne dina jaaxal nit ñi lu tax ma wax loolu, parce que am réew kenn du ko sànni. Suñu démocratie, suñu transparence, suñu gestion, suñu gouvernance àggagul ci Macky Sall bëgg a def. Am nañu ànd ak moom coûte que coûte, dañoo bëgg moom mu faluwaat wala ñoom ñu falu pour mën a sauvegarder seen intérêt, pour mën a sauvegarder seen bopp, maanaam setal seen bopp.
Loolu nag li ñu waxoon ñoom ni moom mooy seen candidat, su amee jàmm dina am. Keneen kuñ ci man di samp mën naa indi problème boo xam ne mën na yóbbu Sénégal sax ci kaw, ndax bari na ñoo xam ne sàcc nañ alal réew mi, bari na ñoo xam ne dugg nañ ci ay garaawaal yi, bari na ñoo xam ne def nañ ay erreur ak bêtises yoo xam ne liñ ko ragal nañu toppee leen ko su Macky Sall wàccee. Kon moom mënagul tànn, parce que bu tànnee ñeneen ñi li ñu koy xoolee mooy bëtu noonu. Ca nag ki nga xam ne dem na ba am ay milliards, yàgg ci biir état bi di gérer, ngay gérer, nga xëy xëy daanaka nekkutoo président parce que dans 6 mois du doo yor réew mi, kooku dina la ñeme, dina la yeb. Damay junj nag loolu, borom xel mooy xam li may wax. Ginnaaw président Abdou Diouf lañu ni ba mu gañee élection yi, bañ ko gañee du mooy Abdoulaye Wade, ba mu ko gañee lu gaaw gaaw, gars yi commencé nañ am lu ñu commencé fomenter ñu ko waroon. Maguette Diouf rakkam la ñu wax ne moo ko woo téléphone ne ko félicité Abdoulaye Wade balaa gars yi def li ñu bëgg a def. Président Abdoulaye Wade en 2012 bi ko Macky Sall gagné, wax nañ chef d'état-major général des armées moo ko woo ne ko félicité Macky Sall nu mu gën a gaawee, mu félicité ko, parce que boobu am na lu gars yi commencé rumanaat bëgg a jàpp ci nguur gi ca lu na xañ na ci. Kon moom bu jubee élection yi à 6 mois des élections, 7 mois, diggante bi fii ak keneen di falu, lu ne xaj na fi. Pouvoir kenn du ko sànni, d'autant plus que préparé wul dauphin, préparé wul deuxième man def unanimité. Menaces yi nekkul à l'extérieur de Benno, mais biir Benno am na ñoo xam ne bàyyi nguur gi ak dee lañ yamale. Macky Sall san tànn keneen wala mu bokkuma ak wor lañ koy jàppee, parce que dañ naan dugg nañ bi ci biir mu bëgg a rocceeku bàyyi leen fi. Ku ne dégg na Abdou Aziz Diop lu mu ko wax: du ma diig bàyyi la ngay fitti, doo ma diigal di fitti. Kon am na lu xew. Nee na ko maa daan tontu intellectuel, maa daan bind, maa daan def léegi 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 lii, kon doo ma diigal di fitti. Jàpp nañ da ko wor. C'est-à-dire Macky Sall ay nitam nañu wax ak moom. Sénégal gii réew la boo xam ne mën nañ dialoguer. Sa troisième candidature n'est pas encore impossible, nekkul lu mënta nekk. Pour la paix, la quiétude, la transparence ci doxalinu réew mi, na bàyyi président Ousmane Sonko mu bokk, bàyyi ñëpp ñu bokk. Moom sax mën naa bokk. Man sama gëm-gëm loolu la, loolu man sama gëm-gëm la. Na nit ñi xam ni Ousmane Sonko mënut a bañ a bokk ci élection par élection di am, mënut a nekk. Bokku Macky Sall, c'est pas impossible. Nee na moom loi may na ko, waaye moom moo xool ni waxoon nañ du bokk, kon dana bàyyi tant que réew maa ngi am jàmm, su situation chaotique amul ci réew mi, moom du bokk. Mais attention, kan moo ñu wax ni gars yi duñ teg ay brèche pour indi situation chaotique ci réew mi? Te situation chaotique boobu ñu indi ci réew mi mën naa dégénérer ba indi leneen ak leneen. Kon man sama gëm-gëm mooy nañ delloo si xel yi, bëppal xol yi. Lii ma wax nag, bu dee Khalifa Sall sañu koo bañ Macky Sall bokk, parce que moo dañ koo xajal képp, ku ñu xajal doo buux kenn. Abdou Karim Wade sañu ko bañ parce que dañ koo xajal kese, ku ñu xajal doo buux kenn, doo buux kenn naan ko doo fi bokkee. Ki koy bañ jàpp naan Idriss Seck lay doon, parce que Idrissa moom daa am benn œillère bu mu am boo xam ne moom gis na ni jot na pouvoir ba pare, comme Macky bokkul. Ousmane Sonko gëm naa ne du ko xeex troisième candidature, parce que comme moom da doon xeex ñu wor ko, ñu mu àndoon wor ko, amatul sañ-sañ, il n'a plus droit à l'erreur di xeex combat boo xam di combat am. Combat am instant bi moom président Ousmane Sonko moo war a nekk bokk ci élection yi, ay ndem dugg ci terrain dem liggéeyi, ñu dem élection gagné ko, mu jeex tàkk, président Macky Sall dem ci jàmm. La may ragal nag mën naa bañ a am mooy topp yu métti yi, ay tëjëk yu ma xamul yooyu ñu koy wax sax, dañoo xamul lan mooy xolu jullit dëgg-dëgg ci Ousmane Sonko. Xolu jullit la yor. Nee na mag ñi fi nekkoon toppante wuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen mooy royukaay ñu baax ñëpp, jullit yëpp toppantewul, suñ sëriñ si toppantewul, kon moom du toppante. Le minimum bi nga xam ne nag justice moo ko war def, justice dina ko def, loolu mënul ñàkk. Kon man jàpp naa ni élection dana am, Ousmane Sonko bokk, Sonko am bokk du moins. Sinon Macky Sall dina fexe créer loo xam ni reporter élection yi d'ici 2 ans, muy 2026 mën na am, wala leneen am au niveau de Benno wala bokk au niveau de l'APR, parce que gars yi parewuñ pour bàyyi nguur gi, bàyyi nguur gi ak dee la ñemale. Donc en tout cas loolu laa ci xalaat. Man sama gëm-gëm la ni ko war na mën a bokk, Ousmane Sonko bokk, ñëpp bokk, ñu dem élection, ku gagné ñu teel laa félicité, police ak gendarmerie ak armée sécurisée, mu jeex tàkk.
Am na solo, sëñ Saliou. Da nga wax benn affaire boo xamante ni dama xaw a jaaxal. Parce que la fois passée Ousmane Sonko bokk na ci ñuy wax Macky Sall mënul bokk ci ay élection parce que matal na.
Tey sëñ Saliou toog ne Ousmane Sonko mën na bokk, même Macky war na mën a bokk. Day mel ni su ma déggee sa kàddu bi, dafay mel ni kàddu Khalifa Ababacar Sall day dikkaat ci moom, lim ne nu ma defa bokk rek baax na, naa bokk rek. Day mel ni parole boobu moom ngay imposer Ousmane Sonko moom tamit. L'essentiel moom li koy yitteel mooy Sonko moom na bokk rek.
Xam nga, damaa toogoon fii seen studio bi ni leen président Macky Sall du bokk ci élection yi. Boobu xam naa ne du bokk parce que pression yi bari na ca ñi koy teg pression bañ a bokk sax. Lañ xalaat la Macky Sall ak ñi mu ànd xalaat ne moo tax ñu koy wax bokkul ak li tax ñu koy wax. Muy les forces étrangères bitim réew. 400 entreprises lañ fa am yoo xam ne dañoo war liggéey ci réew mi. Boo bokkee kaaw na am nangam sangam, yooyu la ñu wax. Su kaaw amul, suñu entreprise dañu am problème. C'est pas ça liñ bëgg. Ñoom dañu bëgg a mettre le pays à chaos pour mën a ŋàcc suñu pétrole bii, suñu ressource, ñu ŋàcc ko yóbbu. Lañ ko wax gëmuñu ko. Beneen bi mooy waxoon naa leen ni Wallu ak Yewwi bañ àndee fusionné, neewoon naa fii laa ko waxee woon ni ay nax la. PDS bis bu demee ba am député yi mu soxla, day ànd ak Macky Sall pour liquider Ousmane Sonko. Fii laa ko waxee woon. C'est impossible Ousmane Sonko ànd ak waa système bi. Kon ñoom la ñu dem retrouver parce que ñoo bokk ndey, ñoo bokk waa, ñoo xeetoo, ñoom waa système bi. Man nag jaar naa fa, xam naa li xew. Boo gisee ma waxee nii, waxuma pour nuñ def ba bokk baax na, déedéet. Danger wu Macky Sall dëgg-dëgg nekkul Ousmane Sonko. Danger am dëgg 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 mooy ñi sàcc milliards yi réew mi. Lan lañ wax ci Covid bi? 1000 milliards, ana xaalis ba? Lan lañ wax ci ñeneen ñi? Pétrole bi, ana xaalis pétrole bi? Milliards yooyu gars yi génne, da ngaa foog dañ koy bàyyi noonu? Non, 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 dañuy préparer seen bopp pour remplacer Macky Sall kut kut kut. Kon bu leen Macky bëggee bàyyi noonu en plein désert, wóoratul ci moom. Kon man tiituma Ousmane Sonko, ñoom laa gën a tiit. Bi ci des mooy li may Ousmane, li may Karim Wade mu bokk, may Khalifa Sall mu bokk, mën naa may Macky Sall mu bokk. Ragaluñu Macky Sall ci élection, tiituñu ko. Kon lan mooy tax ñuy war a bañ mu bokk? Bu bokkee midi, Ousmane Sonko la mu ne ko. Ñun gëm-gëm boobu la ñu am. Mais gagné nit nag, transition démocratique daa gën a yomb, parce que boo xësee gagné bañ de bañ xës sa félicité, sa sécurité, police, gendarmerie, armée, ñëpp a ci occupé wu ci. Loolu mooy transition bi gën a gaaw. Waaye nag police ak gendarmerie ak armée mënuñu toujours ñu nekk veille, toujours ñu nekk alerte pendant 6 mois. Am réew, heure bu ñu nee président bi bokkatul ci élection, ci suñu tolluwaay ñun nga xam suñu institution dëgëru ni war dëgëre, daanaka dañ naan réew mi amatul borom. Donc loolu mooy risque bi. Kon waxuñu rek pour nuñ def ba bokk, non. Ñun moom, quoi qu'il advienne, sama gëm-gëm man mooy élection munul am Sénégal ci Ousmane Sonko bokk ci. Loolu tiituma ko, mais li ma gën a tiit mooy Macky Sall mi bëgg a sànni pouvoir am, gaa mi mu jaral leen lu nekk, parce que ñoom it am na fuñ toll woon, Ousmane Sonko bokk dina jaroon seen bakkan. Ñeneen ñi, Ousmane Sonko bokk jaral leen seen bakkan. Kon gars yi leen intéresse ak li intéresse Macky Sall wuute na ci côté. Ku mel ni Idriss Seck buggutoon Sonko bokk, buggul Macky Sall bokk. Loolu moom c'est avéré. Comme buggutoon ñaar ñi bokk nag, am na lu ñu ci jublu. Biir APR bari nag ñoo xam ne bugguñu Sonko bokk, bëgguñu Macky Sall bokk. Daa am lu tax. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Macky Sall bokk ci élection yi. Ñooñu nag seen clairvoyance lu wér la, parce que c'est des gens yoo xam ni fidèle nañ, li ñu gëm la ñuy wax, mu la ñuy def. Donte mën nañu nekk ci erreur sax, mais li ñu gëm la. Waaw, am na ñoo xam ne nag tey bu ñu sañoon ñu dégager Macky Sall, dégager Sonko, ñoom ñu ñëw li Macky Sall doon def ñu continuer nekk buur, nekk bu mi.
Actuellement Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi, ñu koy toppee ay daan yu baree baree bari. Ba jamono ji su ma jumul mu ngi hôpital principal ci grève de la faim boo xamante ni mu ngi ko doon amal. Est-ce que njortu nga ne Ousmane Sonko ak daan yi ñu koy topp yépp mën na cee génn ba bokk ci élection yoo xamante ni presque 7 mois moo ci des?
Waaw, loolu d'abord dama koy ñaanal mu gën see jàmm ak salaam. Man bu doon man ci mën a dépendre, grève de la faim da koy arrêté. Parce que sama gëm-gëm mooy élection munul am Sénégal te Sonko bokku ci. Macky nag loolu damay ragal mu imposer reporter élection yi ba 2026, mu mettre le pays à chaos. Comme ni ma ragalee mu ñàkk a bokk.
Gaay mi am tiraillement ba leneen xew laa ragale mu jéem a reporter élection ba 2026 tamit kaaw am ci réew mi. Kon man gëw ma ni Ousmane Sonko am na jafe-jafe pour bokk. Sama gëm-gëm mooy Ousmane Sonko day bokk, yoon may na ko ko, taxawaay bi ñu war a taxawee dana mat sëkk bu boobaa, parce que bul fàtte nag amul benn candidature boo xam ne bu wéragum la. Macky Sall amagul candidat, Karim Wade, Khalifa Sall dese nañ. Donc Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi koy topp, mais ni ñu koy toppee amagul lenn loo xam ne lu ko tënk la. Kon ñëpp daanaka ñoo tolloo position, ñoo yam position. Te bu ñu mën wax ku gën position sax, dama naan Ousmane Sonko moo ci gën position. Loolu lay wax parce que nag tooñu Sénégalais yi, yee na Sénégalais yi, Sénégalais yi gëm nañ li muy def, ànd nañ ci ak moom. Khalifa Sall ay milliards lañ ko jiiñ, te xam nañ système bi, ku ñu jox ay milliards nga gérer ba génn mënatoo set. Karim Wade 138 milliards lañ ko jiiñ, setul, c'est pas possible, mënut a set, c'est pas possible. Idriss Seck moo ko laa lu leen boole woon, question de 45 milliards xaw ma 47 milliards. Donc ñooñu dañoo tooñ askan wi. Quoi qu'on puisse dire, système bi ku ci nekk gérer ay milliards takk nga takk goo xam ne bu ñu la toppee, bu ñu bëggee tëj tëj la, ñoom ñëpp a yem. Amul ku jaar ci système bi koo xam ne bu ñu la bëggee tëj duñ la tëj, amul, c'est pas possible. Donc loolu moom nga politique am poste de responsabilité, am base, ñu jox la ay milliards nga gérer ko ni dama zen dama set wecc, amul. Day nag sàcc buy topp sàcc dafa am. Ndax Macky Sall mu taxawee fii ni am naa 8 milliards, foo ko jëlee? Mu ne Wade ma ko may, Wade weddi ko. Je crois que ni ñoom ñëpp a yem.
Mais li ñuy toppee Ousmane Sonko da cee bëri yoo xamante ni dañ koo cité. Sénégalais yi, ku nekk ak sa version bopp. Ñii gëm nañ ne lii ñu koy toppee ni lu ci baree bari moom lu mu def la. Muy lu ci mel ni ay appel à l'insurrection ak association xaw ma de malfaiteurs, xaw ma nu mu demee noonu. Bari nañ, bari nañ, xam naa cité ko day jël temps. Ba sax am na yeneen ñu ci dolli ci widi. Ba ban jàngat nga am ci loolu? Parce que bu dee appel à l'insurrection, Ousmane Sonko daana woo askan bi ñuy génn. Ak ci yeneen ak yeneen, ba ci su ma juumul bi ñu koy arrêté ci problème de téléphone bi, am na poste bu mu defoon. Procureur génn ne Ousmane Sonko li ñu koy toppee nekk na loo xamante ni depuis mars 2021 la ba juin 2023.
Waaw, xam nga dama lay delloo rek ci déclaration kenn ci ñoom. Ministre des affaires étrangères, Aïssata Tall Sall, nee na Ousmane Sonko bu fi ñuy waxee yéen deful dara selon la loi, deful dara. Procureur day chargé rek, mais diw sàcc na, diw rey nit, diw nangam na, mais taxul mu def ko. Ana preuve? Àtt nañ ba pare. Même bu ñu àtte woon sax, cassation ngi fi, appel yi ñuy def balaa appel yi épuisé rek élection yi jàll. Kon amul lenn lu ko tënk fi mu nekk nii, amul lenn lu tënk Ousmane Sonko pour mu bañ a bokk ci élection yi, amul. Pour gàttalal la ko, li ñuy wax yëpp pour dire la rek, bruit la rek. Procureur moom loolu la baaxoo, maanaam ñàngal day ñàngal ba nga ni kii bu ñu ko tëjee moom day dee ci kaso bi. Mais juge moom ci lucidité am, ci niteem, ci dox ci preuve am, mais day xam ne lii y a aucun fondement, amul benn preuve boo xam ne mën na tax ñu mën a jàpp nit ki, mais da koy libérer. Donc ñun amuñu crainte par rapport à la loi, amuñu crainte par rapport à la justice. Justice nag lañ wax, waxuñu directive politicienne. Bu fekkee dañoo adopté wu nag ci directive politicienne yi, moom bëgg-bëggu politiciens yi ñu bëgg koo def, loolu moom ça devient autre chose. Loolu moom c'est à leur risque et péril.
Mais yéen li ma ci jaaxal mooy président Ousmane Sonko ci boppam moom nee na réew mi amul justice. Te damay déglu ñenn ci ay farandoo bu ñuy analyser, ñoom dañ koy wekk ci yoon, naan justice nii la war, nii lii la war a def, lii la war a def, te alors que moom ci boppam nee na réew mi amul justice.
Waaw, réew mi mën na ne amul justice bu baax, am na justice mais amul justice bu baax. Mooy li ma la waxoon, système bi nu neex politicien mu tëggee ko ni, mooy li ma la wax sànq. Bu fekkee dañoo dox ci directive politicienne, nga xam politicien ñoo leen dicté lii laa bëgg, éliminer leen ma ko, ñu def loo xam ne leeral leen teguñu ko fenn, comme lu mel ne bi ñu ko àttee naan corruption à la jeunesse.
À la jeunesse.
Loo xam ni Socrate lañ ko àttee woon. Ndax daa ñëw indi gëm-gëm bees, indi xalaat, wan nit ñi da ngeen di gëm seen bopp, dem liggéeyi ngir jariñ. Lu xew dépendrul ci ay seen Yàlla yu bari yi, maanaam ñoom c'est des polythéistes, ay xërëmkat lañ. Mun leen ñooñu mënuñoo jëf, mënuñoo dogal, faw ngeen def yéen seen bopp ba pare, le destin, grand destin doog a ñëw, muy li Yàlla décidé. Loolu moo doon conscientiser nit ñi nag, ñu ni kon day corrompre jeunesse bi, ndax jeunesse dañu ko gëm ba pare, ñun daa weddi seen Yàlla yooyu, ndax dañu doon xërëm, seen xërëm da ko weddi. Ñaar yooyu lañ ko toppee woon ba tëj ko, jox ko li ñuy wax la ciguë, mu naan ko faatu. Dañ ko empoisonné. Donc loo xam ni kon ay junniy at la Man je crois que loolu waruñ ci àtte ci 21e siècle. Kon boobu àtte baaxul. Dañoo xool bëgg-bëggu politiciens yi ñu dox ca. Loolu nag du justice, loolu du justice. Mais bu ñu ko tegee rek ci justice, jàpp nañ ni président Ousmane Sonko amul lu ko mën a tere présenté wu. Loolu moom mooy réalité. Justice nag ak décision politicienne lu la dicté nga def ko bokkul.
Am na solo. Ba léegi bala may bàyyi ak Sëñ Fallou, corruption à la jeunesse boobu ci la ñuy dikk daan bañ ko ci daanoon ñenn ci borom xam-xam yi. Xam nga sunu réew, comme ni ngeen ko waxee léegi, sunu constitution moom des fois da ngay waaru. Ñii ne nañ booba daan existé tul, ñii ne ba léegi existé na.
Waa, xam nga bu ñu waxee contumace, maanaam mooy ku ñu àtte ci gisuñu ko, wër nañ ko gisuñu ko, ñu àtte ko, ñu dañ koy seet. Bu ñu ko gisee rek àtte ba daanu na, nekkatul àtte, dañ koy àttewaat. Parce que ginnaaw teewutoon, ëllul benn argument, dëggalul, weddiwut, bu ñu ko jàppee bu ne d'accorduma dañ koy àttewaat. Loolu moom, loolu même ku jàngul droit sax xam nga ni ki nga àtte fekkiwu ko, nga bind ni bu ma ko gisee àtte ba daanu na, day nangu wala mu bañ. Su nangoo ma tëj ko li ma ko tëjoon, su nanguwul nag ñu àttewaat ko, ndax man naa am bu défendre boppam man cee génn. Mais est-ce que àttewaat am na ci? Kon tant que àttewaatuñ ko, boobu mënatul jàll. Boobu moom féete na boor, contumace ba féete na boor, mooy corruption à la jeunesse baag nangam sàngam. Bu dee bu bees bi ñu indi nag, dossier bi nga xam ne procureur moo ko moom, justice moomu ko, mais procureur lañ ko dicté pour mu def ko, téléchargement la. Boobu bu ñu ko àtte woon sax, bu fekkee dañoo dem tappale ba àtte ko, appel ya balaa muy épuisé élection yi passé. Kon gisuñu lenn lu mën a tee Ousmane Sonko bokk ci élection yi ñëw.
Am na solo. Ñu fàttali numéro bi balay Sëñ Fallou di dellusi. Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ko defee ñu leen di fàttali ne ñuy ànd ak Serigne Saliou Dione bu président mouvement ànd saxal dëgg. Xam naa dinañ ci yaatal après ci biir Mbàkke ak li ko wër, incha allah. Dañuy bàyyi Sëñ Fallou mu daal di dikk ak ay questions.
Jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Sall, ñu ngi lay ziare waat. Sëñ Sall, parti Pastef bari ay détenus politiques yu nekk ci biir. Ñi ngeen àndaloon seen coalition bi tamit xaaj bépp woon leen ginnaaw. Loolu est-ce que du leen néewal doole ba su ngeen dee dem mu am lu jóge ci yéen?
Waa, xam nga loolu ci ku xamul politique mën na garaaw, waaye ci ku xam politique garaawul. Gis nga njanaaw parfois mu yëngutu du koy ruus, day baax ci moom parce que da koy oyofal, day dindi charge bi nekkoon ci kaw. Ci bul fàtte ni am na ñoo xam ne ànd nañu ak Sonko mais bokkuñu ak Sonko vision. Dafa am lu Bart waxoon. Bart danoon Ousmane Sonko de nitu dëgg la, jàmbaar la, nit ku baax la, bokkul ak ñun ndax ñun ay politiciens lañ. Luñ la mën di wax am nañu laaj ci suuf. Kon tel naa wax boppam. Te je vous dis une chose, Barthélémy Dias li ko dal mooy day produit système bi am 60 milliards de budget. Gis nga gone gu ndaw nga jox ko 60 milliards de budget, foo ko xoolloo mu xool fa, parce que bu neexoon Macky Sall tey mën naa def ay effort am ba def délégation spéciale mairie de Dakar. Su ko toppoon tey tey, su ko bëggee tëj, tëj ko, parce que ku ne xam na ni 60 milliards mënoo ko jox gonek système bi. Gonek système bi laa wax de. Boo ko joxoon ku mel ne ay Bassirou Diomaye Faye ak ñu mel noonu, mën nañu koo gérer sans problème, mais gonek système bi nga jox ko ko, mënut a fexe fexe ba boo ko bëggee tëj doo ko tëj. Mun nekk, c'est pas possible. Kon xam nañ ñooñu àndoon nañu ñoom, mais ànd gi mooy lan? Dañoo demoon ba ñoom ñu tuub nañ. Nit nag bu nekkee ci diinay xërëm wala leneen politique ba yàgg mu ñëw ndaa bëgg dugg ci diine islam, doo kon doo dugg. Waaye bu génnaatee delluwaat ca lam xamoon, mais du la bett. Il faut s'attendre à ça en politique aussi, parce que ñoom dafa am ku ñu jiital muy Machiavel. Machiavel moom dafa yor ab karootam aku yatam. Nee na ku d'accord ma jox la carotte bi, boo d'accord tam man ma jël yat wi. Loolu Macky Sall yi doxee. Ñoom nag comme ñoom taq nañ te mënuñoo muñ carotte bi, ah faaw ñu nangu, sinon yet dal seen kaw. Loolu la rek. Ginnaaw yaa ngi ànd ak ñoom, da nga naan seen tuub gi day wér na wala wérut, Yàllaa xam. Waaye man dinaa ànd ak ñoom ci sama ngor, dinaa ànd ak ñoom ci dëgg. Buñ demee nag ba namaat seen xërëm yooyee ak seen pomomee, bu ca delluwaatee garaawul, ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaye nekkul loo xam dina bett nit ku xam politique. Taxaw moom bu demee dañ naan fekk na ay moromam. Idriss Seck ba mu delluwaatee dañu ne fekk na ay moromam. Ci gàttal daal, dañoo am ay reen yu dëgër ñoom ci biir système ba. Système bi kenn mënu caa nekk ba pare di bëgg 100% ànd système bi.
Parce que du la arrangé.
Jërëjëf sëñ Sall, xam naa dañuy dellusiwaat tuuti ci problème moo Khalifa Sall ak Karim. Parce que dañ leen di jiiñoon. Kenn ki biñ ko jiiñee, jugé ko, tëj ko. Kenn ki ñu jiiñ ko, jugé ko, exilé ko. Ndax gi dañ ko génnee. Ñu gis ne bi ñu delsee dañoo taxaw ne ñoom ñoo defoon, te jamono boobu jàpp naa su mu juumul ministre de l'intérieur moo nekkoon CREI. Procureur Ndoye moo doon jugé. Ñu jugé leen, tëj leen. Léegi bu ñu demee ba ay jamono ñu indiwaat leen, ne leen lan leen jiiñoon defu leen ko, amul. Est-ce que loolu état de droit waxe ci noonu wala jugé noonu ci un état de droit, est-ce que loolu lu jaadu la?
Waa, xam nga dafa am benn problème bu anecdote bu ñuy joxe, mooy nag ya xàjjaloo woon pour gaynde ga mën leen a lekk. Ñoom dem nañ ba xam ni contraire bi lay doon nag, dem nañ ba xam ne ñoom booloo rek moo leen mën a sauver, parce que kenn ci ñoom setul. Kuñ ci bëgg a tëj ëllëg mën nañ laa tëj parce que lekk nga alal réew mi. Kuñ ci bëgg a tëj mën nañ laa tëj parce que def nga mal gouvernance, ay faute de gestion yu extraordinaire. Parce que nit bu fekkee da nga koo fal, jox ko ay milliards, ni ko dama politigal ma, loolu mooy dama séddale xaalisu réew mi. Kon Khalifa Sall ak Karim Wade ak waa système bi, ñoom ñëpp a yem. Buñ demee tey ba àndaat, dañoo ànd pour sauver Sénégal yi. Nag li ñu ci war a jàngatee mooy ñiñ daanoon dañoo jël suñu xaalis, tey ñu bëgg leen a setal. Ki taxawoon ne moom du laal dërëmub réew mi, te ku sàcc xaalisu réew mi naal dénoncé, ñu bëgg koo xañ élection yi, combat population bi la war a doon. Kon man jàpp naa ni Khalifa Sall, Karim Wade, Macky Sall, Idriss Seck ak ñeneen ñi mel ni ñoom dañoo retrouver wu rek ngir mën a sauver wante pour ki nga xam ne tey moo nar a dagg bu mu jaam gi dox suñu diggante tubaab bi, waaye tamit moo mën a indi révolution des mentalités ngir dëgg sax ci réew mi. Ñu ni kooku amagu fi place. Ñoom ñi def nag, ku gañe mën ngaa sàmmal sa morom ginnaawam, mais ragal sa morom ginnaawam nag daa am fu muy yem, daa am fu muy yem, parce que bu fekkente ni population sénégalaise bi jël nañ li ñuy wax prise de conscience ni lii day dakk, yaakaar naa ne foofu lay yem. Loolu daal xam naa ni ñoom retrouvé wuñ pour lenn du pour xam ni kenn setu ci. Ñi setul nag bu ñu àndee, bon, kenn du joxañ sa morom.
Waaw, mais gis nañ ne tas nañ Pastef ci ay këyit. Jox nañ notification Ousmane Sonko ne ko rayé nañ la ci liste électorale yi. Ñeneen ñi nekkoon ci ginnaawam doon wax, ñu jàpp leen. Su ngeen demandé autorisation pour manifester wu wala def conférence de presse, ñu bañ. Léegi loolu lépp dal seen kaw bopp, yéen toujours ngeen ne Sonko mooy nekk seen candidat. Mais est-ce que tamit baaxul yéen ngeen ut beneen plan boo xam ne budul Sonko di keneen, wala yéen naka ngeen di def ba génnee Sonko ci problème?
Waa, xam nga nit ñi dañoo foog ne Sonko moo am problème, mais Macky Sall moo ëpp ñëpp problème. Gis nga borom kër gu nekk ci këram di dóor xale yi, di gaañ, di wéq ci ñam dóorut, saaga wu leen, gaañu leen, bu la ñu nee ñu bañ, lu leen wax ñu bañ, na xoolaat boppam. Kon kilifteefam daanaka jeex na. La may ragal ci ñee ba leen di dóor ak saaga ak def yëf, lu ko raw moo nekk ñi nekk ci wetam ci bu leen def loo ñu lànk, parce que ñee dañoo set wecc. Bu leen seen papa sàcc loo ñu bañ, bu leen defal nag su noonu ñu bañ, mooy ñi nga xam ne nangu ñu dugg système bi. Kon bu leen tu es le père de la nation, nga jël benn groupe boo xam ne dañoo set wecc, nangu ñu dox ci ay caaxaan ak tappale, nga di leen toroxal, mooy borom kër gii duma ñi ñu sàcc loo ñuy bañ, ñu defal ak njublang ñuy bañ, ba pare làq ñi nga xam ni leer na ko ni ñii taq nañ comme moom ni mu ko bëggee lañ koy defee, mooy waa système bi. Kon man sama gis-gis mooy que ñi muy tëj ak a jéem a toroxal, mun leen a toroxal ca tëj gi daa am fu muy yem. Ni ma la ko waxee encore une fois, bis buñ taxawee ba candidature yëpp taxaw, parrainage taxaw, beneen configuration politique dina am Sénégal. Te balaa boobu nag Macky Sall gëm naa ni dañ jël ay responsabilités am, jéem a xool nu mu waxtaanee waat ngir kaaw du mën a am ci réew mi. Parce que reporter élection yi moom lu ñu envisagé la, mais loolu Sénégal yi ñoo ko warul nangu. Li war gën a yomb mooy waxtaan, ñëpp bokk ñu dem élection. Parce que naa jéem a reporter élection yi en attendant mu wut yeneen solution, mais nit ñi duñ toog di la xaar. Et puis nit ñi dañoo sonn, mëntuñoo toog Macky Sall dañu jéemaat 2 at ci kanam pour dem élection, c'est pas possible. Te xam nañu loolu mooy vision, loolu mooy gëm-gëm, loolu mooy bëgg-bëggam.
Est-ce que tamit mu pousse élection yi fii ak 2 ans, ngeen mën a régler seen situation politique ba revenir aat, est-ce que loolu tamit baaxul ci yéen wala ci moom lay gën a baax?
Wa xam nga dafa am lu xew.
Gis nga, politique, calcul yu bari yi ñuy def mooy rey politicien, mooy sànq politicien. Dirigeants africains yi nga xam ne ils ont fini par périr, calcul yu bari moo leen ko yóbbee. Jàpp na ni tey su fekkoon dem na ba commencé exploitation pétrole, changement naam ci réew mi boo xam ne nit ñi du ñu xool njiitu réew mi, mais dañuy xool leneen. Maanaam danañ gis koom moo xam ne wala ñu gis changement yoo xam ne du ñu préoccupé wu ci aspect politique yi. Ci nit ñi ñoo mënatul muñal Macky Sall mu continuer di leen noot, dara doxul, nit ñaa ngi xiif, nit ñaa ngi sonn, liggéey amatul, amul lenn looy wax ne mat na ci réew mi, amul lenn loo xam ne tey am nga ci satisfaction. Loolu nag dañ ko doon muñ ndax am yaakaar ci ni président Ousmane Sonko bu ñëwee lépp changé. Mais ginnaaw muñ nañ nag ba toll fi mu bëgg a tas yaakaaru nit ñi, bis bu tasee yaakaar dina yee fitna joo xam ne li taxoon fitna jooju yeewul mooy yaakaar ñun amoon ne quelques mois mooy tax nit ñi, quelques mois moo des pour nit ñi mën a am changement bi ñu bëgg, muy fal président Ousmane Sonko. Kon reporter élection yi moom tas yaakaar lay doon ci ni nit ñi noppalooguñ. Boo gisee tekk amoon ci réew mi mooy jàppoon nañ ni d'ici 6 mois, 7 mois mënees na ko muñ. Waaw, bu ñu ne xaraat leen 2 ans et quelques ci kanam, non, kooku moom c'est le chaos.
Jërëjëf, kooku c'est le chaos. Mais tamit dañuy dégg ci yenn kilifa yi, heure buñ génnee di def discours rek, dafa am benn baat bu ñu dugal ci Sénégal yi, muy acte terroriste. Te Sénégal fi mu toll nii, bu ñuy wax acte terroriste rek, ci beneen domaine lañ ñuy dugal. Te acte terroriste yi génneeguñ ci kenn ku dul yéen waa Pastef, ndax nee nañ yéen a koy def. Est-ce que loolu yéen yéenay créé acte terroriste yi, wala loolu lu ñu bëgg a dugal ci xelu Sénégalais yi la?
Waaw, man jàpp naa ne terroriste moom, bu ñu koy jiñaate Sénégal, ñi ni gis ñu viser ay fital bal réel à bout portant, tirer ci kaw ay nit ñu faatu ci saasi, ñooñu ñoo gën a nekk ay terroriste. Yaakaar naa ñooñu lañu war a gën a mën a joxañ ci ay terroriste. Bu dee attentat bi ñuy wax ne attentat la ca mu amoon ci bis bi, li ma ci jaaxal mooy man gisuma fu ñu demee ci kër ñooñu, gisuma fu ministre yi defee délégation, parce que bu mosaan am dañuy dem ay blessés yu garaaw yoo xam ne peut-être dañ naan accident wala yooyu, dañuy dem ci hôpital bi seeti leen, ñu wane leen, seen mbokk wax, ñu gis leen. Gisuñu tamit koo xam ne jàpp nañ ko ci attentat terroriste boobu. Man ni waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla am loo xam ne sax fooyee conscience nit ñi la, fooyee xelu nit ñi la. Attentat terroriste bu amoon Sénégal gii bëccëgu ndara kam, faw mu am image yu ko wane yu leer nañ, faw ñu jàpp ñu ko def, faw ñu gis blessé ya, faw ñi faatu ñu xam seeni kër, ñu dëjal leen, ñu sarax leen, ñu dem jaale ji au moins. Mais dafa loo xam ni vraiment nguuru Macky Sall gi ñi ci nekk, damaa foog ni dañoo jàpp dund ay nit la ñuy jiite, parce que bu ñu jàppoon ay nit la ñuy jiite, dañu xam ne nit ñi dañuy xalaat, dañuy utiliser seen raison. Man ba ni may wax yow nii, gëw ma ni lu niroog attentat terroriste am na fa. Ba nii may wax yow, gëw ma ni bis ba dañ koo taal am ñu fa faatu. Amul benn Sénégal booy wax sama mbokk la, amul benn Sénégal booy waxal mun la sama mbokk bokk na ci blessé yi. Mais loo mën di dégg ci réew mi, bu dee gaal gu këpp sax Sénégal li muy yaatu yaatu, di nga déggoon sama mbokk bokk na ca. Mais attentat bu mel noonu, état war koo jël, saisir occasion boobu, dem ca sarax sa jaale ji, dem seeti malade yi, ah ñu def enquête bi war jàpp ñu ko def. Mais malheureusement Sénégalais yi dañ leen di am regardé ci yoo xam ne vraiment amul sens quoi.
Xam naa ba li ñuy jox sëñ Fallou rek, ñu jël benn question, mooy loolu lépp bu amee, ñu gis Sénégal ni muy doxee yëpp, est-ce que tamit wax ji suñu maam Ablaye Wade waxoon ne fii ak 50 at samay xale ñooy gouverner, sama régime moo fiy gouverner, est-ce que loolu nekkuñu ci actuellement nii kon?
Waa, fi mu ne nii ñoom bu seen pexe jubee, kenn mënut a yor réew mi ku dul ku bokk ci président Ablaye Wade. Loolu ñu ngi ci. Boo gisee retrouvailles yi am, dañuy wax retrouvailles système bi, mais li ci ëpp doole mooy retrouvailles yi famille libérale. Jàpp nañ bu ñu éliminé woon le président Ousmane Sonko, ñoom dañu naan burut Idi di Karim wala Kandaaw Macky Sall et tout le tout, c'est la famille libérale. Khalifa Sall moom part da ko rey politiquement pour dund moom, pour maintenir ci 60 milliards am yi nga xam ne wala am pour budget, pour nekk ci ay prestige yoo xam ni vraiment intérêt boppam la, parce que yokkal na ko ay noon, weddi loon na ko sax ñi nga xam ne gëmoon nañ ko, ñi gëmoon Khalifa ko néew weddi nañ ko. Kon lépp laa Wade doon wax ne 50 ans bëgg na koo régner, loolu logique boobu lañ nekk. Mais Sénégalais, est-ce que dañuy bàyyi le président Ablaye Wade yéeneem mu dox, wala ñoom seen yéene en tant que Sénégalais bëgg a développer, bëgg a bàyyee seen ay doom ak seen ay sët un développement harmonieux, réew moo xam ni ku ko doon am fierté, loolu la ñu préféré wala la ñuy préféré topp Ablaye Wade aveuglement? Je crois pas que nit ñi dañu àgg ci niveau bassesse boobu. Man politiquement parlant, Ablaye Wade moo ma yar.
Dem naa ba jiite UJTL au niveau de Touba, bokkoon bureau exécutif national. Pratiquement lu ma umu ci politique bariwul, système bi xam naa ne muy doxee. Mais dama ni système bi ku ci bokk, jàppal ni lu ñu tubaab bi imposé la woon, teguwul suñu intérêt. Mi ngi mel ni yeneen diine yi avant les religions révélées, maanaam diine yi nga xam ne dafa ànd ak yonent ak diine yi nga xam ne diine yi polythéiste la, yàllay taw bi, yàllay ngelaw, yàllay nangam, nga gëm ko. Daanaka benn la rek, parce que mirage la woon. Ci mirage boobu mooy gëm loo xam ne taxawul, moom la ñu tubaab bi indil ba def ñenn ñi ay aliéné, yenn ay assimilé, nga xam ne lam ñu tënk ca la ñuy dox. Donc loolu moom il faut ñu départager wu ci. Sénégalais yi am nañ aspiration wu libéré wu ci domination coloniale, pré coloniale boobu, post coloniale boobu nga xam ne moo nekk ci réew mi.
Jërëjëf sëñ Saliou, xam naa dañuy bàyyiwaat sëñ Fallou mu demaat tuuti.
Waaw, am na solo, macha Allah. Xanaa di fàttaliwaat gars yi numéro bi rek: 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ko defee rek ñu ànd ak yéen seen émission jotaay bi. Ñu leen di fàttali ne ñu ngi ci ànd ak Serigne Saliou Dione bu mouvement Ànd Saxal Dëgg. Moom la ñu àndal ci émission bi ak ay questions yu am solo, mu koy tontu tontu bu mucc ayib. Serigne Saliou, dañuy dikk ci arrestation yi nga xamante ni am na ci réew mi fan yi. Bari na lool, lu topp gën ngaa néew mat na 1000 personnes yoo xamante ni jamono ji ñëw ci kaso bi, ñu ànd ak ñu ci baree bari di def grève de la faim. Ban conséquence la mën a indi ci réew, surtout ci état bu Sénégal?
Très bien. Xam nga kaso moom ku ci nekk benn fan sax ëpp na. Mais situation bi ñu toll de situation bu délicate, virage bu décisif lañ toll, mooy que bu ñu teeyul, demuñu ak xel, inévitablement li Macky Sall bëggoon doxee am mooy y a une situation chaotique, le pays est ingouvernable, maanaam réew mi kenn mënu ko gouverner, kon damay reporter élection yi. Wala ñoom seen biir ñu profité def seenu caay-caay, mooy ñi ko bëgg a remplacer ci moom parewul pour teg leen. Waaye ñi nekk ci prison bi mënuñu faa dëkk, ça soit bien clair. Am na foo xam bu fa yeggee, ñoom am nañ ay xarit, am nañ ay mbokk, am nañ ay dëkkandoo, am nañ ay am ngi jàmm, am nañu parti, am na ñoo xam ñoom ñu bokk gëm-gëm, mooy dañ fi war a jëlee système bu bon bi fi tubaab bi bàyyi. Kon su continuer moom face à face mënutul ñàkk. Li ñuy ñaan nag mooy xel dellu si, Macky Sall xool solution bi gën pour que ñooñu mën a génn, mais mënuñoo dëkk ci prison bi. Toll nañ foo xam ne nag lu waay wax ñu ne la appel à insurrection, attentat à la sécurité de l'État, yooyu, c'est-à-dire ñoom nañu xam ne dañuy wàcc. Ñoo yor tey de réew mi, ñoo ko yor tey, mais yoruñu dogal bi, Yàlla moo yor dogal bi. Tey tey nii ñuy wax, Yàlla moo yor dogal bi. Waxuma nag ëllëg dañ leen di remplacer, quoi qu'il advienne ils seront remplacés. Kon nañ jéem a xool fi ñu teg seen tànk. Jàpp nit ñi tëj ci prison du solution. Nit ki nga tëj, mënoo tëj ay mbokkam, tëj ay xaritam, tëj ñi mbokkal gëm-gëm, c'est pas possible. Donc pour l'instant xam naa ni du mën a ñàkk nit ñi def tuuti apaisement, xoolaat situation bi. Lenn rek moo ma naqari: grève de la faim yi jaru ko. Loolu moom jaru ko, parce que mën nañ ci jaaree occasionné wu def la loo xam ni boo génnee tamit pour nga wéraat du yomb. Donc nit boo ko wóoluwul, à moins que li ñuy wax nekk lu avéré, mooy que nanguwuñ leen a bàyyi seen mbokk indil leen lekk. Mais man dama jàpp nit sax boo ko yoree mu nekk prisonnier, nga yóbbul ko lekk, ñu bañ di ko lekk, teguñu ko ci yoon, waroo seetaan, da nga war a jóg. Kon seen mbokk yi leen war a jox lekk, ñun leen du ngeen duñ leen gis, du ñu indi lekk prison la ñu leen joxee lekk ci ñoom wóoruñ lekk prison ba. Man jàpp naa ne war nañoo jóg, war nañoo wax. Léegi nag pour l'instant jàpp naa ne li gën mooy Macky Sall delloo si xelam, nit ñi apaiser, may ko mu réfléchir ci nan la man def pour ñooñu génn, nan la man def pour président Ousmane Sonko bokk, ñëpp bokk, jàmm am ci réew.
En parlant de apaisement bi ngay wax nii, est-ce que tamit jàppoo ne ñi nga xamante tey ñoo bokkan combat bi di ko xeex, est-ce que jàppoo ne dañoo am benn bàyyi ndiku ci combat bi?
Non, bàyyi ndiku mënta am, loolu mënta am. C'est-à-dire xeex na toll foo xam ne faw akal mi am, akal mi boobu nag bu jàllee, lii am mooy Yàlla bu songoo amaat, mais su amaatee du baax ci kenn. Ce sera regrettable, parce que nit mënoo téye ay nit ci prison bi, seeni mbokk nekk ci biti, mu leeral li ngeen téye du dëgg du yoon, bëgg a teg ay candidats yoo xam ne leeral yaa leen choisir sélection présidentielle, Loolu mënul nekk.
Mais nag appel à l'insurrection bi ñuy toppee ñu ci bari, dañ koy faral di gis ci parti Pastef.
Comme ban cas par exemple?
Appel à l'insurrection yi nga xamante ñu ngi ciy toppee ñu bari, comme tey bu ñu jëlee le cas de président Ousmane Sonko.
Waaw.
Appel à l'insurrection, je pense bien que ne mooy woote ne ñëw leen ñu def nii, ñëw leen ñu attaqué lii, li ko Ousmane Sonko utilisé bëri na.
Waaw, non, xam nga dañuy jumloo nit ñi. Appel à insurrection, musuma gis fu ko Ousmane Sonko defee wala koo xam ni ku responsable la ci biir parti Pastef. Insurrection mooy jóg leen ñu buudee li fi nekk, jóg leen ñu daaneel régime bi. Insurrection, Yàlla na Yàlla musi ci yooyu ku xelu sax.
Mais Ousmane Sonko bi muy jógee.
Résistance lay woote. Résistance, c'est un droit constitutionnel.
Bi muy jógee Ziguinchor. Moom Ousmane Sonko ne nañ leen dem Dakar, foofu la affaire ba di jeexee ji.
Waaw, mais effectivement, non, loolu ce n'est rien du tout. Nañ dem Dakar fa lay jeexee ji mooy lan? Bu ñu demee Ndakaaru, résistance foofu lañ ko mën defee, ñëpp xam ne résister nañ. Mais bu nekkee dans les régions naa da ngay résister, mais ça n'a pas de sens. C'est-à-dire nit ki tamit il faut ñu xam ni résister droit constitutionnel la. Droit moo la ne bu ñu lay bun xatal na laa toroxal, am nga droit de te défendre, de résister. Légitime défense la. Nit bu ñu lay attaqué ba sës la, sañ ngaa riposter, kooku def résistance la. Mais bu ñu jàpp ni dañu yor rek police, gendarmerie, yor ay textes, tribunaux yaa ngi fii, ñu jàpp gars yi di juger di tëj ba lu leen neex teg nit ñi, non, c'est pas possible, mënu nekk. Il faut un minimum de liberté pour les gens. Bu ñu la xañee si liberté, bëgg la ko xañ à 100%, il faut li Sëñ Abdou wax ni boo loo yaru yaru yaru, bu nee ba la jaawale ko ëkk, na nga yëngu ba ñu xam nit nga, mooy dëgg. Loolu mooy résistance. Sinon dañ lay da ngay maslaa ñu maasal la.
Am na solo. Mu mel ni seen ay parole, ñi nga xamante ni ànd nañu ak président Ousmane Sonko, day mel ni benn instant dañuy jël lépp teg ko président de la République, président Macky Sall. Benn instant itam ñu bëgg a utiliser droit. Est-ce que ñaar yooyu mën na nekk? Parce que des fois nga ne lii lépp Macky Sall la, des fois nga jël ne lii ci yoon. Mais est-ce que boo jëlee lépp wekk ko ci président de la République, yoon la tamit ñu jëlaat yoon? Est-ce que séparation pouvoir boobu kon dana am na ci réew mi kon?
Waa, xam nga tey boo yoree sa kër, ku nekk nga am loo ko dénk. Xale yi nga xam ne dénk nga ne ñu war a yor kaaraange kër gi yu mel noonu, ñu génn, au lieu ñu sécuriser kër gi, ñu dóor doomi jàmbur. Mais bu ñu wax kan la ñuy tudd? Borom kër gi la ñuy tudd, ah. Parce que yaa leen jox armes yi ñuy dóoree doomi jàmbur yi. Ko mu comprendre yoo xam ne. Donc ki ñu fal mu nekk garant de la sécurité, garant de la paix, gardien de la constitution du Sénégal, président Macky Sall la tudd. Kooku nag su falee ay nit, nit ñooñu dem recruter ay nervi, nit ñooñu def ay bavure, nit ñooñu def loo xam ne teguwu ci dëgg, teguwu ci yoon, mais moom ma leen fal, moom la ñuy indexé. Am na ñoo xam ne la ñuy def amaana yëgu ko, mais kilifa yëguma ko du layam. Attention, da nga war am les renseignements nécessaires, lu xew ci réew mi nga xam ko. Ñi lay indil ay information la indil dëgg. Ci heure bu ñu la waxee ne seen tooñ na, nga taxaw ni ko carrément tegal ci suuf. Bu yëkkati lu noonu nga ne ko tegal suuf ba pare teg ci ay sanctions. Kan moo mas a gis président Macky Sall jàpp benn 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 élément am? Ñi nga xam ne dañuy trafiquer ay visa, ñi nga xam ne dañuy faux billets, maanaam giraawaal yi waa këram def yëpp yëpp yëpp, kenn gisul mu tëj ci kenn. Mais président Abdoulaye Wade au moins dañ def ay nit, ñoom bàyyi laa waan ak ñeneen ak ñeneen. Pourquoi? Ah, mais parce que tout simplement am nañ ay fautes yu ñu def, ñu sanction. Mais koo xam ni ku ànd ak yow, lu mën di def ci mbon, lu mën def ci faute, doo ko sanctionné, da nga koy uuf. Keneen ku ànd ak yow, lu mën def ci mbaax nga toroxal. Mais loolu ça ne peut pas continuer, loolu mënta continuer. Moo tax ñu ni responsabilité première bi président Macky Sall la. Mais justice bu doxut, moom mooy définir la politique de la nation. Sécurité bu amul wala ñu def ay bavure, moom moo def joxe ay directives ci sécurité bi. Donc politique am ci la ñëpp di dox. Su amee ñu doxee neneen nag, moom moo war a jël responsabilité, fulla ak fayda, xam ne li ñu ko dénk dañ ko ko jox pour mu sàmm ñu, pour ñu aar ñu, pour ñu yéen, pour mu dox nañ bëggee. Waaye du pour sauver un parti politique, sauver ay délinquants financiers, sauver ay dealers, parce que ay dealers ki trafic ay visa, ñi nga xam ne dañuy dem di wut xaalis boo xam ne dañ koy faux billet la. Mais loolu délinquant mënu ko passé. Donc je crois que looloo tax ñu koy tudd, mais am na loo xam ne peut-être yëgu ko sax nag, mais bu ko yëgul tam responsabilité na.
Am.
Am na solo. Xam naa bala ñuy ñibbasi ci Mbàkke yi nga xamante ni foofu la Serigne Saliou nekk ci mouvement ànd suxali dëkk bi, saxal dëgg du moins, maa ngi jégalu, mouvement ànd saxal dëkk, saxal dëgg. Bala ñu fiy dikk, dañuy daal di wax ci immigration clandestine bi nga xamante ni actuellement jeunesse bi ñu baree bari ñu ngi ñàkk seen bakkan ci géej gi. Ban jàngat la ci Serigne Saliou am?
Waa, xam nga loolu, je crois que lu yaatu la. Tey bu ñu xoolee géej gi ñuy jaare dem, ñi ci ëpp ay mool lañ. La moo tax mool yi bàyyi géej gi dem Europe? Ñun bu njëkk dañ daan dem di sangu géej, sangu rek ngay def, gis jën yi sa wet. Parfois sax nga nuuru jàpp jën. Jën gi dañuy wax les côtes sénégalaises sont parmi les plus poissonneuses, maanaam suñu géej, géej yi ëpp jën ci la bokk. Da nga daan ñëw dugg ci gaal dem, ñu dem port jaay. Yow mi nga xam ne da ngaa ñëw ànd ak ñoom kese, ñu nar la, maanaam ñu jox la li ñu am ñoom sa part quoi. Booba ñoom moomoon suñu géej pratiquement yàqoogul. Abdou Diouf moo fi nekkoon, mais lim signé woon ci ay contrat bariwul bari goo xam ne yàq na géej gi. Mais Macky Sall dafa ñëw def géej gi propriété, maanaam moomeelu tubaab bi daanaka. Ba pare ñu dugg ci trafic bu extraordinaire. Jamonoy passé damaa dem Dakar di waxtaan ak association mool yi. Ñun dafa am bateau yoo xam ne dañ leen indi, ñu war a tëmb ci géej gi, ñun leen ay sénégalais ko moom, prête-nom la. Bañ ko vérifié mu nekk ay chinois, ñu leen carrément bateau yi duñ fi tëmbee. Buñ nee Sénégal yàq gi ñuy yàq jën toll na ci 6000 tonnes par jour, tubaab yi di ko ngacc di yóbbu, nga xam ni nen jën yi sax dañ koy yóbbaale. Dañuy buub lépp, jën bu sew beeg nen yi yëpp, bu ñu demee di ko def aliment volaille, maanaam ni ñu dundalee seen ginaar yi. Mais loolu yàq mënu ko passé. Mool yooyu dañuy dem jënd essence, daw ay 100 kilomètres biir géej, duñ mën a am aw jën. Ñooñ bu ñu ñëwee, boo ko defee ñaari yoon ñett, li nga jënd ci essence, li ngay frais bu dee maare, mais kooku mënatoo rester ci réew mi, da ngay torox, à la limite ay bor moo la jàpp, def mbëkk dem bitim réew, bàyyi fi bor yi sax moo lay gënal. Beneen bi mooy Sénégal amul industrie. Ma jox la exemple bu gën a ndaw rek. Dañ doon bay coton, samp ay usines yoo xam ne day defar tissu. Lan moo ko remplacé? Ay conteneurs jóge bitim réew fëgg jaay. Coton fan la jógee? Afrique lay jógee. Sénégal lañ doon bay ci coton diggante Tambacounda ak ci sud bi muy Casamance, di ko yóbbu Sodefitex ak SNTS gii ci Thiès, di ko transformé mu nekk ay tissu ñu koy mën di sol. Mais loolu amatul. Mbay mii li waroon mooy autosuffisance alimentaire, maanaam lépp lu jëm ci dund dañ ko waroon am ci réew mi, ba pare samp ay usine ca àll ba, ca tool ya, nit ñi xëy dem liggéey, wàcc ñibbi si kër yi. Kon bu ñu reyee pêche bi, rey mbay mi, càmm gi waxaale wuñ ko. Càmm dem nañ ba foo xam ne nit ñi sonn nañ coono boo xam ne kuy sàmm sax ñu sàcc ko. Te sàmm gi du ko des biir dëkk déjà. Li waroon mooy état accompagner leen, ñu dem ci àll bi, am fa ay ferme yoo xam ni day am ndox, ñu leen di bayal li mala yi dundee. Loolu day amaat beneen création d'emploi muy indi. Mais malheureusement li ñuy importé ci ceeb, c'est des milliards, mën na def création d'emploi. Li ñuy importé ci farine ay milliards la, mën def création d'emploi. Meew ay milliards lañ ci, ay centaines de milliards lañ ciy importé. Nga xam ne tey jur gi bu fekkoon ne mate nañ ko, ay usines yi meew lay am ci réew. Ñun lan lañ am? Ñun diwlin sax dañ ko importé. Donc ndaw ñi lan la ñuy mën a liggéey? Suñu matière première bi dañ koy ŋacc jël di yóbbu. Ressources minières yi dañ ko naturel, dañuy yóbbu bitim réew, dem samp ay usine foofa. Gone yi faw li ñuy samp, li ñuy ŋaccee fii di ko yóbbu, muy jën bi, muy suñu phosphate bi, muy zircon bi, muy or bi, muy leneen ak leneen, dem samp ko ay usine foofu. Faw booyee déplacé wu fii dem foofu maanaam luñ liggéeyee. Kon politique bi nga xam ne moom la état yi teg dara baaxu ci. Maa ngi dégg barki démb dong daaw ñu ni 400 milliards lañ génne pour emploi des jeunes. 400 milliards nga am 2 milliards de mètres cubes d'eau yu jógee ci dex gi di tuuru. Soo demoon érigé def irrigation, mais loolu li muy créé ci emploi da nga xam nu mu toll. Kon booy duñ fa romb, bu ñu amoon salaire bu baax, duñu 200 000 ku ko fi am doo ko romb dem bitim réew. Mais bu dee da nga dem di liggéey di perte, am sa atelier, menuisier nga, mënoo liggéey, mënoo am dépense. Bu état war a def commande ay milliards, ñu dem bitim réew jël dénku bitim réew, jël mobilier bitim réew indi ko ci réew mi. Mais ñi fi nekk ay ouvrier, lu ñu liggéey? Kon à la limite bu dee lépp dañ ko importer di indi, ñun lan la ñuy liggéey? Kon kay nañ dem fa ñuy importer ji, fa ñuy liggéeyee, fa xam liggéey am na fa, Nañ mbëkk dem fa, bu ñu demee di liggéey, ñooñu di importer di indi Sénégal. Loolu mooy solution. Léegi nag ñooñu kon dañ leen di yërëm, mais duñ leen yedd. Donte nag encouragé wuñ kenn ci mbëkk, duñu mbëkk ca ku ñu tàggu doo def mbëkk, dugg ci gaal di dem bitim réew, toog ci biir réew mi, xeex injustice bi, xeex pour ñu am suñu libération par rapport au néocolonialisme, moo gën fuuf dugg ci géej gi dem faatu. Amaana sax doo duñ gis sa bàmmeel ci boo toogee fi xeex ko, même bu ñu la faatee nga gis bàmmeel. On n'encourage personne, bugguñu kenn di def mbëkk, bugguñu kenn dugg ci gaal gi. Waaye faute bi principalement mooy ñin jox suñu réew. Amuñu benn politique d'emploi ci ndaw ñi, créé wuñ benn entrepreneuriat boo xam ni ndaw ñi dinañ ci mën a tënku ngir des ci réew mi. Lu dul ku ñu jël dañaan dugal nañu fonction publique, looy liggéey, même boo xëyut garaaw nañ la defal salaire politique. Du ne produit absolument rien. C'est-à-dire ñun suñu ñi ñu jiite dañoo gumba laa foog. Même ñun ñi en tant que enseignant, les médecins et autres, dama naan ils ne produisent pas, produire uñ. Production dëgg-dëgg mooy lan? Mooy da ngay defar dara, ñu xool xam ne lii nga defar mën nañ ko utiliser, mën nañ ko lekk, mën nañ ko jëfandikoo, mën nañ ko. Mais ouvrier liggéey du Sénégal, état ne fait pas cette promotion pour ouvrier liggéey. Amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan loo xam ne ci ñun la bàyyi ko, ñoo ko liggéey suñu bopp. Kon on ne produit rien, aucune compétence. Compétence amul benn njariñ Sénégal daanaka. Li ñu mën daal mooy demal jàngale ji, demal faj ji. Mais kiy jàng di faju bu lekkut naanut, njàng maag faj ma lu mu ko jëriñ?
Doy na waar.
C'est-à-dire c'est duñu bàyyi xel loolu. Nous sommes des enseignants, ñeneen am nañ ay fonctionnaires yi. Boo xoolee ñaata la ñuy fay ay fonctionnaires, lan la ñuy produire? Milliards, ay milliards. Mosoo gis ñu dindi ay milliards créer ay barabu liggéeyukaay yoo xam ne luñ pérenniser la, maanaam luy sax lay doon. Loolu nag ma jàpp naa ni bëgg dundal économie tubaab bi la pour rey suñu économie.
Am na solo, macha Allah. Xam naa ne moom tarkal la. Bu ko defee rek, Sëñ Fallou amul question, ñu daal dikk ci gox bi nga xamante ni moo di Mbàkke ak Touba.
Waaw sëñ Fall, xam naa am naa si tuuti lu ma ko bëgg laaj si clandestin yi. Ndaxte dama gis ne jeunesse bi ñooy def clandestin. Bu ñu demee, bu ñu leen indiwaatee, dañuy rëccu lu doon joxe seen xaalis dem. Mais fi ñu koy rëccoo la ñuy taxaw ne buñ gisee beneen dañuy dem. Ñu gis ci beneen boo xam ne tamit ministre de la jeunesse kenn dégg ko ci. Mais lan moo waral tekkaaral bu metti boobu?
Waa xam nga, bu fekkee ministre yi, politique bi nga xam ne moom la président bi décliné baaxut. Ñoom la ñu man mooy def loo xam ni président bi na kontaan ci ñoom ci côté politique, mooy recruter ay nit pour ñu politiqueal leen. Na coow li bari, nañ nëbb dëgg la nga xam ne mooy seen promotion politique, maanaam ñu leen di tudd fu ñu toll di leen waxal. Loolu la ñu gën a préoccupé wu que jëfal Sénégal loo xam ne lu ko développé la. Ministre bu ci wax, lan nga mën a wax? Kii maami mbi ligi tey, boo xoolee bourse yi nga xam ne jël na ko def ci ay milliards milliards milliards, ñan la ko jox? Ñoom waa APR ak waa Benno ñooy waxal seen bopp ni am na ci ay boromi alal yoo xam ne am nañ ci bourse yi. Ñoom ñoo gisee seen bopp, dañuy rus bu ñu gisee yu mel noonu. Ce qui fait que da ngay xam ni lii politique politicienne la, di andiwuñ ay solution structurelle, mais ay solution conjoncturelle par rapport à leur politique la ñuy def. Maanaam politique bi ñu toll ñoom di ko def, lu ñu ci mën a indi coor nañ ko fay tey, mais boo ko fayee tey, ëllëg tàkk-tàkk day yokk, gone yi ñëwoon dañuy delluwaat. Dafa am lu benn philosophe wax, muy Descartes, nee na nit boo jaaxlee taxaw di wëndeelu benn place du solution. Boo demee ba réer ba gëlëm, taxaw di wëndeelu kese du solution. Féetal lu benn yoon rek, soit nga am réussite wala nga dee. Loolu ci la booy toll. Buñ demee ñëw xool seen environnement, gis ñu benn changement, ñu gën a dugg ci gouffre bi, gën a sonn. Mais dañaa damay delluwaat, su ma dee sax baax na. C'est-à-dire nit ki il faut psychologiquement nga jàngat ko. Moom bu ñëwee di wëndeelu, day dem ba wëndeelu da koy soof, danaa fii naa fi jóge kut ko kut, jóge ci mu baax wala mu bon. Loolu ku jàng di gëstu di nga xam ne nit doomu aadama moo moomut ñu tënk ko ci loo xam ne wér na ko ne amul avenir. Perte espoir moo baaxul. Mooy li ma la wax sànq ne yaakaar ji nit ñi amoon ci ni dans 6 mois changement dina am, moo tax réew mi boppam jàmm am. Mais boo kasee yaakaar, nit ki dee sax moo ko gënal dund. Yaakaar mooy lépp.
Waaw, mais gis nañ tamit ne xale yi rek ñooy wax ci mbëkk mi, ñoom la ministre yeeg ñëpp di wax. Mais capitaine u gaal yi wala capitaine u bateau yi tamit kenn du leen dégg.
Est-ce que tamit jàpp ñu ne capitaine u gaal yi wala capitaine u bateau yi bokkuñu ci système bi pour mën a manipuler xale yi pour ñu mën a taxaw nag riposter ngir jëlaat seenum réew?
Waaw, am na ci ñoo xam ni dañuy ñëw defar gaal, ñoom demuñu, seen mbokk demut, engagé seen xaalis, acca dem leen, parce que ñi bëgg a dem bari na. Dangay gis ab capitaine fii moom yorul xaalis, nga ne ko mën na maa defar gaal, su ma defaree gaal gi yaa ma koy dawal, mën na, amul problème. Boo defaree gaal gi rek encaisse sa xaalis, bu fekkee gaal gi da nga ko defar par exemple 10 millions, dugal na frais 5 millions mi 15 millions, yow boo ci encaissé 25 millions mën nga bàyyi ñu dem. Kan mooy perte? Seen mbokk. Ka defar gaal ga encaissé xaalisam daal du ko ci fekk, buñ dee moom diwut, mbokkam diwut. Mais li ma la wax sànq, capitaine yi ñu leen mën a toppee bari parce que ay jeunes lañu war a liggéey. Capitaine bu tëmb tëmbaat di kaaye à chaque fois xaalisam di dig, muy xool yaayam ak baayam xam ne mooy war a yor te mun na joxe dépense, ñu yor ko ba mu war a yor kër, mun na yor kër, soit lan lay am, mu ni naa muñ bañuy def benn effort, wala mu ni naa dem jël sama responsable, su ma dee baax na, su ma diwut baax na, wala mu ne li ma waroon a am ci joxuñu ma, naa dem fongardi ko. Ñetti choix yooyu ban moo ci tane? Bu heure bu damay fongardi ji li ma war a am ci réew mi kenn joxuma ko rek, yaa nga dugg ci rébellion. Kon loolu dem nga ñuy dem, ñoom ñoo cay gaañu, donte salué wuñ ko, bëgguñu ko, waaye moo taral nga li ma am te joxuñu ma ko, dama koy nangu ji. Kon rebelle la ñuy tuddee, dañ naan rébellion nga def, jàppal dóor ci kaso bi. Fee nag boo demee sa bopp ngay gaañ, donte bu ñu jàpp mën nañ laa tëj, mais après dañ lay bàyyi. Mais toog di jooy, mais loolu du solution. Yàq na sama avenir, yàq nañ avenir u Sénégalais yi, jeunes yi. Mais loolu boo toogee di jooy utoo solution du sotti. Te boo demee ci géej gi, boo faatoo ñu yedd la, bu ñu la jàppee sonal la. Boo nee man liñ ma waroon jox joxuñu ma ko, li nga xam ne moo la ñu war indi création d'emploi defuñu ko, naa dem jëli sama wàll, fippu foqate ji ko, mais daña jàppee rébellion, dóor la ci kaso bi.
Jërëjëf sëñ Saliou, xam naa ñu bàyyiwaat Fallou mu dugg waat ci biir.
Am na solo. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu bi rek daal di dellusi ci Mbàkke Bawol gi nga xamante ni fi la Serigne Saliou di kii. Léegi Serigne Saliou, mouvement ànd saxal dëgg, taxawaayam ci Mbàkke ak Touba, ban taxawaay la ci am? Parce que man mouvement ànd saxal dëgg daf mel ni li ma koy dégg bariwul.
Waaw, sëñ Fall, xam naa loolu da ngay taggi ni rek, parce que xam ngeen ni mouvement ànd saxal dëgg moom couvrir ngeen activité am ba taay, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ça fait des années ngeen di couvrir activité am. Mouvement la boo xam ne itam dafa am nu muy doxee. Mooy lu gën a jege gën a yey gi arab di wax. Diggante Touba ak Mbacké, département de Mbacké bii moo ñu gënal beneen dëkk bu mën di doon. Parce que loolu nag du lu ñuy wax rek bàyyi ko. Ba tax na tey ni ñu toppee Ousmane Sonko, bu ñu gisoon koo xam ne mel na ni moom, am incarnation yi mu incarné, dañ koy jàpp. Bu fekkee Touba la dëkk wala Mbacké la dëkk, moo ñu gën a jege, lu gën a jege gën a yey. Tax na sax élection législative yi passé, locale yi passé, ñu demoon ci coalition diisoo ci xarnu bi bi docteur Ablaye Niane jiite woon, muy ku baax, vraiment nit ku baax lool, ma di ko ñaanal au passage réussite ci mission BND bi. Xam naa ni mouvance présidentielle muy Benno Bokk Yaakaar ga mbokkar moo jaaxal, waaye ku baax la. Biñ jógee ci loolu aussi, élection législative yi, dem nañ soutenir ki nga xam ni mooy listu Yewwi bi àndoon ak Wàllu. Kon Wàllu lañu woteel fii. Moo lañ campagnal aussi. Activité de développement aussi, am nañ ay groupement de femmes yoo xam ni vraiment ñu ngi liggéey ak ñoom. Am nañ li jëm ci wàllu jàng ak jàngale aussi, ay formation ak encadrement yoo xam ne ñoo ngi koy def. Kon jàpp naan daal activités yi yaatu na yaatu goo xam ni li des rek mooy les moyens. Ci nag moyen moom, képp ku nekk ci opposition mëneesu la ko séentoo. Li nga man mooy joxe xalaat, joxe xam-xam, wan nit ñi aw yoon ngir ànd ak ñoom liggéey. Waaye nag bu fekkente ne dañuy def, dañu bëgg a def politique politicienne, daanaka delluwaat ci biir système bi moo koy gën. Kon mouvement bi li mu war def ci département bi mi ngi koy def. C'est vrai que ñi tàllal loxo pour ànd ak ñun bëri na, muy ci pouvoir, muy ci opposition, waaye dafa am nu ñuy doxee. Man sama gëm-gëm mooy convaincre ma ci politique yombatul, ndax boo duggee ci Parti démocratique sénégalais, xam li Ablaye Wade def ci politique, système mu Macky Sall 12 ans nga fekk ko, xam ni ñuy dox ci lu baax ci lu baaxul, pour nga am benn leader Boo xam ne di nga mën a ànd ak moom ci politique du yomb. Loolu moo ñu yóbbuwoon ci président Abdoulaye Niane, docteur Abdoulaye Niane, ni ko comme moom ci terrain la dëkk, war nañu ko mën jàppale ci législative, ci local yi. Bu jàllee, bu bëggee ambition nationale, ñu jàppale ko ci. Malheureusement dem na ca Benno. Ci ñun Macky Sall, système bi muy doxee, gëmuñu ni mën naa développer réew mi. Ci Yàlla ngi ci jox raison nde à chaque fois dañuy gis ni arrière la gën a jege ko avancé. Loolu nag système bi mu fekk la, ñu tënk ko, mu tënk ko ci bëgg-bëggu tubaab bi, di arrière à tout instant, di arrière réew mi. Ci ñun mënuñoo ànd ak ñu mel noonu. Loolu daal xam naa ni département bi moom suñu jéego ñin gën a jege, gën a waxtaan ak ñoom, waa Pastef la ak opposition bi. Parti pouvoir moom waxuñoo ak ñoom, defuñoo ak ñoom, wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw Ousmane Sonko, ndax mouvement bi am na plan B?
Bon, plan B li ñu waxoon rek, plan A Ousmane Sonko la, plan B Ousmane Sonko la. Du nag dañoo figé ci nit ki, déedéet, c'est pas ça. Projet la, mais projet bi yàgg na fi. Ñoom Mamadou Dia amoon nañ, xamoon nañ projet bi. Ñoom Thomas Sankara xamoon nañ projet bi, mais dañu leen a effacé. Moom nag ndimbal li ko Yàlla jox ba mu jógee ba léegi, ñu koy jéem a éliminer, mënuñu ko éliminer. Ñun dañoo jàpp ni c'est le moment ñu achever programme bi. Projet bi mooy nañ fexe moom mu tegu ci réew mi. Bu xësee falu ba pare, teggee ko ci parti bi, jox kenn mu nekk président parti bi, ñu préparé kooku pour mu nekk président bu Ousmane Sonko wàccee. Kon figé wuñ ci Ousmane Sonko ni moom moo war nekk président éternellement wala trois mandats. Non, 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 deux mandats la def, incha Allah. Bu faloo rek, dindi na présidence am ci parti bi, teg keneen. Kooku pare pour nekk candidat ci yeneen élection yoo xam ne par exemple Ousmane Sonko def na deux mandats ba pare.
Bala may jox Sëñ Fallou, damay daal di indi beneen question rek, jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci gox bi. Nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi fare ci pouvoir bi, ñenn ñi itam nekk ay député. Seen taxawaay ci gox bi, ku ci mel ni monsieur le ministre Gallo Ba, tey Mbàkke am lu baree baree bare ñu ngi koy jàmbat ci ay problème, te ñu am ay nit yoo xamante ni tey bokk nañ ci pouvoir bi, am ci ay ndombal tànk yu am solo, am tamit ay député yoo xamante ni toujours ñu ngi Assemblée nationale, te diñu leen di gis sax ñu taxaw di kaasal Mbàkke lu raar la, bu dee dinañ wax sax.
Waaw, xam nga le ministre Gallo Ba, maire de Mbacké, moo koy nuyu au passage. Xam naa ni jàmbaar la, loolu on n'en disconvient pas, parce que nag bu doon am yàmbaar du jaar fi mu jaar quoi. Vraiment, parce que ENA la génnee, am na mérite, am na xam-xam, jaar na FONGIP et tout, donc am na xam-xam, ku baax la, ku bëgg Mbàkke la aussi. Mais dama leen di wax ni gis nga jeeg bi dàq sëy ci àdduna, su fekkee ni jëkkëram jox ko dépense ba pare, jox ko possible mu togg palaa bu neex, du la toggal mukk nga ne ko jaraw lakk. Système bii fi nekk amul benn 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 dëkk booy dem, commune boo xam ne nañ dem nga am satisfaction mu ta nekk, munu nekk, c'est pas possible. Système bi fi nekk mooy utal ma clientélisme politique. Ay nit yi politique laa bëgg yoo xam ne ñoo may fal, ma nguuru. Su ma nee ma war a falwaat, ñëwaat naxaat leen ci beneen façon naxin. Loolu doon jàmbaar. Système bii day rey jàmbaar, day yàq jàmbaar, day nëbb jàmbaar, day suul jàmbaar, day suul ndaanaan, comme ni ñu koy waxee. Gars yi jàng nañ, am nañ xam-xam, mais la politique de la nation daa am koy définir. Décentralisation daa war am accompagnement. Donc dañ lay diaboliser sax parce que da ngay falu ba pare, ñu seetaan la, doo mën a sulib sëpp, comme ni ñu koy waxee. Su ko defee saw askan di la ŋaññ, di la xas, di la dugal ci yoo xam ne yow à la limite da nga naan sax su ma yëgoon du ma laaj mairie bi. Ñoom yoruñu xaalis, ay milliards ñu def seen poche, man ko jël tabax, mënta nekk. Gis nga góom bi gën naa xóot li ñu foog. Système bi tant que jógu fi, bu kenn xalaat développement national, bu kenn xalaat développement au niveau local, mënta nekk, c'est pas possible. Ay naxee lay doon. Li ñuy déggee mënuñ ci dara. Bi ñuy campagne li doon wax mënuñu ci dara, lañ ci mënul. Koo xam ni yow dañ la ni politique nationale yow lañ ko jox, li nga war def au niveau national mënoo koo def. Da ngay leba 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 leb ba kenn xamul fu bor yi toll. 2000 milliards nga fi fekkoon, 2000 et quelques milliards, yóbbu ko 14 000 milliards ci ay bor. Kooku soo bëggee mairie bu nekk nga ñëw assister ko ni mu war a ci état moo war a assister mairie yi ginnaaw bu ñu amee seen recette ba pare. Mais du leen assister ci lu bare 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 loo xam ni dañ jàpp ne compétence su mairie la wala ko compétence su état la. État foofu dafay jaxase collectivités yi ak ñi leen di jiite. Donc population yi parfois dañuy sikku maire te xamuñu li xew dëgg-dëgg. Ay nax la, mirage la.
Encore une fois, ànduma Gallo Ba, waajuma ànd moom ci du ma ànd ak moom. Waaye nag da ngeen maa laaj may wax ci xam-xam. Li fi jar a jële mooy système bii fi nekk. Képp ku laal ci système bi, bu faloo na fi système bi doon doxee doo lay doxee. Mooy naa déggal tubaab bi, éducation nationale naa ko tënk ci li tubaab bi bëgg, sama santé, sama environnement, sama lépp ni ma tubaab bi wax naa ko gérer, naa ko gérer noonu. Bu ma nekk mukk homme de terrain, naay théoriser rek, naa am def benn promotion élitiste nga xam ni ku ci toog costume cravate di mbel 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 ba boo ko déggee da nga naan kii mën naa defar àdduna. Fekk këram gam nekk sax garab sax mënu ko faa jëm mu baax. C'est-à-dire ñun loolu tubaab bi dañoo rey, dafa fex ba ñun nekkuñu ay acteurs. On est que des ay waxkat rek la ñuy doon quoi. Ku ci wax nga ni kii mu am xam-xam nangam sangam, mais à la limite kenn du ci nekk homme de terrain. Donc encore une fois, lii daal Gallo Ba moo daal yenn maire yëpp. État deful accompagnement bi war, amul politique locale bu war accompagner ko, def ci ay moyens yi war, amul formation bi war. Donc à la limite population yi ñooy perte rek.
Am na solo, xam naa dañuy bàyyi sëñ Fallou mu daal di doxal balay waxtu wi
Jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa sëñ Fallou, waxtu bi xaw nañoo xoj fi ñu toll nii. Mais dañoo gis ni fii ci diggante Touba Mbacké mouvement yi bari na fi. Te mouvement yëpp dañuy dem ba ci biir ñu nekk ay parti politique. Te it responsable mouvement yi tamit dañuy ñëw di wax ànd ak pouvoir di wax wala ñu ànd ak opposition di wax ba bis ñëw ñu jox leen poste, ñu daal di fàtte mouvement bi. Mbaa seen mouvement bi ngeen créé du def noonu?
Waaw, man nag yaakaar naa ne mouvement Ànd Saxal Dëgg moom, bu doon mouvement buy rejoindre régime wala mu bëgg ay poste wala ay neexal, kon existé tul. Yaakaar naa ni def nañ ay at at yu xaw a takk, wax dëgg Yàlla, ndax depuis 2012 bi Abdoulaye Wade wàccee ak léegi, mën naa ne dañu opposé wu. Donte 2014 la ñu bàyyi secrétaire général UJTL gi nga xam ne moom lañu nekkoon, créé suñu mouvement. Boobaak léegi tentation bu nekk jaar na fi pour mën ñoo xëcc dugal ci mouvance présidentielle bi. Mais ñun li ñu gëmut mooy réew moo xam ni li tubaab bëgg moo fay am. Lépp loo bëgg tubaab bi ne la arrangé wu ma, teg ko ci suuf wala ma tëj samay robinet, nga bàyyi ko teg na le, donte xam nga moo arrangé askan bi. Loolu dafay war a jeex. Ñun amuñu problème ak ma Samba wala ma Demba. Problème bi ñu am dëgg-dëgg mooy kan mooy ñëw indi révolution ci mentalité yi, indi révolution ci texte yi fi nekk, indi révolution ci doxalin bi nga xam ni moo fi nekk. Li ñu moom ñu bàyyee ñu ko, ñu au lieu ñu koy yanu di yóbbu bitim réew, ñu koy exploité foofu, nit ndaw ñi di màbb dem ca usine dafa liggéey ji, ñu exploité ko ci réew mi, mu nekk lu ñu moom suñu bopp, transformé ko mu nekk plus-value ci askan bi. Ñun loolu mooy suñu gëm-gëm, moo tax mënuñoo ànd ak ñi fi nekk. Ñun moom mënuñoo ànd ak ñi fi nekk ci opposition tamit, mënuñoo jënd parce que li ñu gëm dafa wuute ak jënd ak jaay. Gaa yi defar seen bopp ban ñi am nañ tur ñu dal daw dugg fenn, ñun bokkuñ ci.
Waaw, mais seen mouvement bi Ànd Saxal Dëgg. Dëgg nekk kàddu goo xam ne dañuy wax ne soo ko génnee rek, ñu si bari danañ ci gis seen bopp. Ak fi réew mi toll, nga xam ne wax fi dëgg dafay mel ni lu xaw a jafe. Lan moo leen inspiré wu ci indi Saxal Dëgg bi ngeen tudde ko seen mouvement bi?
Waa, xam nga, ba tey day dellusiwaat rek ci résister. Gis nga, résister lu jafe la. Pour nga réussir ko à 100% sax du yomb. Tey boo àndee ak 10 nit ngeen di dem, am na ñoo xam ne dinañ tase ak pakk mu daaneel leen, ñu découragé wàññeeku, muy xupp bi. Am na ñoo xam ne dinañ leen xëpp ñu caalit bàyyi la. Mais la ci am solo mooy nga continuer tegu ci ligne bi nga tegu woon, bañ a jàdd benn yoon. Saxal dëgg nag daa am lu mu supposé, mooy que faw nga am endurance, ku mën a muñ ngay doon, ku nangu ñu lay wor ngay doon, parce que nit ñi tamit noonu mooy àdduna, da ngay nangu ñu lay wor, mais nga diir dëgg rek sax ci yoon bi. Faw ngay nangu dégg ñu naan dafa waye di, man duma gis sama intérêt di xëcc intérêt boo xam ne ñëwagut. Faw nga dégg ñu naan kenn xamul lu mu bëgg, parce que politique ku koy def da nga bëgg a tedd ca proposé nag ay teraanga muy bañ. Mais jël teraangay tey pour yow, yàq sa teraangay doom ak sa teraangay sët, dara jaru ko. Suñu politique ñun, suñu vision dafa dépassé cadre naa dem am poste bu baax, naa dem ñu neexal ma, naa am loo xam ne peut-être naa ci faj soxla sàngam ak soxla sàngam. Ñun suñu politique dépassé na foofu. Bu ñu amul dara ci politique sax, Te changer li fi nekk ba suñu ay doom jariñoo muy anti système bi, moom suñu ressources yi, suñuy sët ñëw fekk ñu defar lépp loo xam ne war nañu ko defar pour ñoom ñu mën a tegu ci rampe développement yi dem. Man jàpp naa ne loolu rek ndam la. Waaye lekk loo xam ne tey moo war a nekk sa teraangay doom ak sa teraangay sët ak sa teraangay génération yi di ñëw, ñun jomm nañ loolu. Dëgg boo ci bëggee sax, li ma la wax sànq rek, da nga am endurance, di nga am clairvoyance, di nga am aussi benn genre jéggale ak jëlale. Loolu moom mënul ñàkk.
Xam naa sama dernière question rek bala may jox sëñ Fallou, parce que sa biir wax toujours dañuy dégg colonisation tubaab yi, colonisation tubaab yi. Kon yow jàpp nga ba ci 20e siècle bi ñu nekk, 21e siècle bi, tubaab yi dañoo coloniser, dañoo moom ba léegi?
Xam nga nit soo ko fexee ba mënta am autosuffisance alimentaire, maanaam mënta am lu mu lekk ba pare, ndox mi muy naan sax nga ñëw jël ko ci moom. Suñu ndox yortuñ ko, moomatuñ suñu ndox. Ngelaw li moomatuñ ko. Ngelaw li mooy lan? Mooy téléphonie bi, moomatuñ ko. Bu dee tali yi ñu jaar dem sax, péage lañ lay wax. Liggéeyal la ko, bu doon 10 milliards lañ ko liggéeyal de, war ci am ñoom 100 milliards. Mënutoo am suuf. Tubaab yi ñoo yëg bitim réew di bay ci sam réew, di ko jël ci ay conteneur di yóbbu. Ku dem diggante ay Nooto Jobaas, wala nga dem ay Ngunjaan, àllu Ngunjaan bi, di nga xam li may wax. Wala nga dem sax ci la vallée du fleuve, di nga xam li may wax. Kon ñun lan lañ moomal suñu bopp loo xam ne ñoo ko moom? Lan bu dee càmm, li nga waroon am ci càmm gi, bitim réew nga koy importé buy ñëw. Waaw, ñun bu ñu nee libéré nañ leen, ci lan lañ ñu libéré? Bu dee éducation nationale, ñoom ñoo lay tegal programme, nga tegu ci programme, dox ba ci kanam ñu la changé ko, nga defaat rupture, arrière. Bu kenn fàtte ni Sénégal amul autonomie ci éducation. Tubaab mooy indi ay projet ak programme am, tënk ko pour jaxase, yàq suñu xel yi, di dagg chaîne yi nga xam ne ci la ñu waroon jaar pour développer suñu réew. Man jàngalekat laa. Programme yi ak projet yi ñuy indil, teguñu ko lu ngir duñu attardeel. Maanaam boo tegee benn programme wala projet, dox ci, continuer bu yàgg nga gis aw yoon. Boo demee boo gis yoonu nag, dañu indi beneen bu bees, mu nekk rupture. Bala nga adapté wu ci loolu rek, tàdd nga, perte nga ay at. Kon ñun lan lañ moom? Am na lu ci teguwaat, mooy dañu dem ba indi nouvel ordre mondial bi nga xam ne mi ngi sox koo ci mondialisation, accord de partenariat économique. Yow bu fekkente ne da nga war a produire, war a am ay ginaar, kii am 1000 ginaar, nga am 100 ginaar, bu ngeen bëggee mbëkkante yéen ñaar ci terrain bi, même moom bu dee ginaar gu nekk mu am ci benn dërëm sax, yow ginaar gu nekk nga am ci 2 dërëm, la muy am ci bénéfice yow doo ko am. Xam nga li may xam déet? Kooku su ngeen concurrence yéen ñaar, mais day wàcc prix rek, nga yàqu yaxet. Bi ci des mooy xoolal Auchan bi ñu indi fii. Suñ maire yi jaay gerte caaf ci buntu kër yi sax, bu yàggee duñu mën teg jaay gerte caaf. Ñi jaay géej, ñi jaay xorom, ñi jaay leen, mëntuñ ko am. Pourquoi? Parce que Auchan bu yaatoo, lépp loo xam ne dañ ko doon jaay ci mbedd bi, ñoom dañ koy jaay. Bu yàggee ñun lan la ñu moom? Suñ jëmi bopp yi, suñ jëmi bopp yi. Nga am quatre usines, xaw ma trois usines au niveau du Sénégal, mënoo sax jot ci ciment bi. Fer li nga am ci fer, xaaj xaajaat ba waa Mauritanie amuñu ko. Seen koom lu ci bari bari seen fer lay jóge, tabaxoon faa yomb lool. Mais ñun lan lañ am? Lu ñu am, phosphate bi, avant ñu judd ñun ñoo ngi koy ngàcc di yóbbu. Or bee, or bi jaar du sax Ndakaaru, day def directement dem bitim réew. Zircon bi la même chose. Géej gi, li ma la ci wax sànq, ay prête-nom la ñuy def. Bu ñëwoon Sëñ Fallou ko moom, fekk ab chinois ko moom wala ab espagnol, bari na ci. Ba pare ñu signé ay accords yoo xam ni milliards yu néew a néew, nga xam ne boo ko laajoon sax moo la ñu jox la ko moom, seen géej dem di napp, ñëw di ko jaay, di ko transformer ci réew mi. Mais yow bu ñu la laajoon cinq variétés jën, mënoo koo xam. Ci Sénégal li mu yor ci ay variété jën, ay téeméer téeméer variété la. Boo demee port, dañuy rang ngir li ñu waroon moom ñun ñu war koo jaay fii ci réew mi, muy jën, dañuy rang di buuxante pour mën a jàll jën mu dem bitim réew. À tout instant day xat. Waaye ñun lan lañ am? Colonisation bi ñu def moo gën a bon, parce que dañu ko def suñu xel yi, def ko suñ doxalin. Kenn du ni déet, ku nar a wax déet ñu mën laa ger wala ñu xëpp la. Boo persister ñu jaar yow feneen. Donc yaakaar naa ni lii colonisation bu ñu mënoon teg bët, néocolonisation bi moo gën a bon 100 000 yoon. Mondialisation moo ñuy gën a liquider nag, gën ñoo dogali. Ba pare am na leneen lu ñu indiwaat, mooy li ñuy wax la jënd bi nga xam ne ci nouvel ordre mondial la jóge. Yooyu day xaw a xóot, nga xam ne dañuy def promotion wu fokkat yi. Ñan la ñuy jël ay référence? Mooy ñi nga xam ne foo dong ak wax ju bon la ñuy def.
Ñoom la ñuy exposé ci kanam xale yi nga xam ne ñoom la ñuy jéem a roy pour gën ñu mën a tardeel. Kon psychologiquement ñoom ñuy gën di wàcce ci suuf. Au lieu ñu tegal ñu ay promotion, defal promotion ñoo xam ne bu ñu royee ci ñoom développé réew mi, bu ñu royee ci ñoom nekk ñu libre, duñ ko def. Dañuy xool ñi nga xam ne ñooy xotti war may kilifa yi, xotti war may réew mi, jël beneen facette boo xam ne boo nee kilifa yi nag mooy ñi nga xam ne bind nañ lu baax tegal ñoo ko fa ne jaar leen fii, loolu dañ ko dindi teg fële. Théâtre ba ñuy indi sax wala téléfilm yi wala film yi lañ cay wane day contraire ak suñu ay valeur, day contraire ak lu ñuy xiir ci liggéey, dañuy révélo, dañuy indi yenn liberté yoo xam ni ci suñ jëmm yi lay yem, dañu lor. Mais duñu indi mukk liberté boo xam ne dañuy xëcc pour wan ñu yoonu liggéey, pour ñu am rupture ak tubaab bi. Donc boo déggee may wax colonisation, colonisation li fi nekk moo yées fuuf colonisation bu njëkk ba, ndax tubaab bi daan yenn armes yu gën a bon utiliser contre ñu.
Jërëjëf sëñ Sall, xam naa ñu bàyyi Fallou ndax waxtu bi xaw naa jege lool.
Waaw, am na solo, macha Allah. Xam naa waxtu bi dañoo daal di dab sax nag. Waaw, fi mu toll nii moom waxtu bi daal nay mat sëkk. Dañuy bàyyi sëñ Saliou rek, xam naa waxtaan ak moo neex moom.
Neex na, waaw.
Xam naa Waxtaan bi moom moo neex, macha Allah.
Macha Allah.
Xam-xam génn na fi te lii rek lañ ci bëggoon pour askan bi mën ci jariñu. Bu ko defee dañuy bàyyi sëñ Saliou rek mu daal di tàggatoo, ñu daal di jéem a yëkkati jotaay bi ba beneen yoon.
Jërëjëf, maa ngi leen di santaat bu baax, di wax ni fii moom barab la boo xam ne ñëpp leen war a ñaanal, ñëpp leen war a sant bu baax a baax a baax, ndax dañu suivre seen émission yi, dañu suivre rajo bi ci plan yëpp, waaye au niveau YouTube aussi ngeen fay jàllale liggéey bu ama am solo, muy loo xam ni li may wax dama ko wax nii rek, waaye yéene nga ca bu yàgg yéen, maanaam rupture yi ñu war a indi, révolution yi war am ci mentalité, yéen yéene nga ca. À chaque fois su ma déglu seen émission rek wala ma déglu li ngeen teg muy jàll ci rajo bi wala YouTube beeg yeneen, dañuy gis ni am njàng la, am njàngale la, xam-xam la, luy wane yoon pour développer réew mi la. Ay bañkat ngeen, donc li ñu ci encouragé bu baax a baax a baax. Xam nañu ni bu leen neexoon ngeen doxee neneen, ndax xam nañ ni dëggu ak doon jàmbaar ak bëgg seen réew moo leen maintenir ci cap bi ngeen jël, mais mënoon ngeen a jël cap beneen bi, mooy def promotion ñenn ñi nga xam ne yoon nañ ñu joxe. Kon su ngeen doxee nii ngir dëgg, ngir jàmmi réew mi, waaye dox aussi pour former conscience yi, di joxe information bi war, dañ leen di sant bu baax, di leen ñaanal fépp fu ñu dégg télévision, fu ñu dégg rajo, ñu dégg fa seen télé ak seen rajo yi ëllëg ba mu bokk ci au niveau mondial ñi nga xam dañuy concurrencer. Di leen sant bu baax encore une fois, di remercier membres yi Ànd Saxal Dëgg yépp, di sant bu baax ak féliciter aussi ñi nga xam ne tey ñoo ngi continuer di xeex ngir la liberté, la libération aussi des patriotes yi nga xam ni jàpp nañ leen, waaye tamit di leen encourager, di leen massawu, di massawu tamit ñi nga xam ni yëpp, famille yi nga xam ni Yàlla dogal na ñu am ñu wàññeeku ci combat bi ñu mënee pour la libération du peuple sénégalais. Donc ñu ngi leen di santaat encore une fois, di leen remercier bu baax, macha Allah, vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci yéen, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah, am na solo. Ñun tamit amoon nañ mbégte doon ànd ak yow ci émission bi. Sëñ Fallou, bu ko defee rek nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Fall, jërëjëf sëñ Saliou, di la ndokkeel nag ci possibilité bi nga am ak oyof bi nga am ba accepter ñu suñu invitation bi. Di ñaan rek mouvement bi nga jiite, Yàlla def ci ndam ba ngeen am ko. Xam naa ñuy nuyu auditeurs yeeg auditrices yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax nag na leen émission bi moo demee noonu. Lépp lu ci waaye dégg loo xam ne rek jaaduwul, ñu ngi la koy jéggalu. Képp ku ci gis sa bopp tamit, ñu ngi la koy jéggalu. Dañoo bëggoon rek waxtaan ak askan bi rek, ñëpp yeewu ci politique bi, ñëpp yeewu ci système bi ni muy doxee. Xam naa dañ leen di jox dig daje rek ci beneen émission seen jotaay bi, sëñ Fallou.
Jërëjëf Serigne Fallou, jërëjëf Serigne Saliou, président mouvement Ànd Saxal Dëgg, moom la ñu àndaloon ci seen émission jotaay bi. Comme ni ko Serigne Fallou waxee noonu la rek, doon am mbégte doon ànd ak Serigne Saliou, macha Allah, di borom xam-xam, waaye itam wane na ko fi ñu ngi doon déglu. Xam naa ne tey ñu baree bari yor nañ big ak fooy bind lu baree bari, te loolu rek la ci jublu woon. Kon lépp lu fi jub rek nañ xam ne loolu lañ ci bëggoon, lu fi dëng itam sunu ak ñàkk mat la. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nañu jàmmal. Di leen jox dig daje incha Allah samedi, dañ fi ñëwaat àndaat ak beneen invité ci seen émission jotaay bi. Ngeen ci doon ànd ak El Hadji Fallou Fall, mu ci doon feggoo ak Serigne Fallou Lo. Jërë ngeen jëf. Kon way leen di suivre sunu ay programme. Bu ñu yëkkatee, Baye Cheikh Gueye Ridial dina fi ñëw ci seen émission ëttu Baye Cheikh. Jërë ngeen jëf.